Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu siyaar Mollah la wax nag.
Ah waaw, man maa ngi nii teg la pour nga joxe sa xalaat ci situation bi am, ba xam dañuy dem tëddi nelaw seetaan ñu sacrifier prisonnier politique yi ñëw wala.
Situation bi daal lenn rek la. Situation bi lenn rek la, politiciens yi ñoom ñoo engagé ne politicien lañ bëgg a doon. Nañu xaru taxaw si kanam. Xanaa du ñu ay opposant, bëgguñu réew mi. Di jël booy yi di leen sëfre naan booy yi booy lan, booy yi génn leen. Ñoom ñoo ne ay politiciens lañ. Di wër di campagne, di dajale ay millions, di dawal ay 4x4 ak ay L200, di xëcc ay costume di sol. Am déet? Ah. Ñoo xam ne 2 ans si ginnaaw xoolal, waaye bu ñu woon ak mbagg sax, waaye tey koo si gis mu ngi ak mbagg, muy opposant wa parti au pouvoir, ñoom ñëpp a yem. Politicien mooy seen prénom de famille. Waaw. Oui, ñoom ñëpp a yem. Oui, muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ana ñu àndoon ak Ousmane Sonko tey? Ay ñoom Birame Souleye ak gars yi, koo si gis mu ngi ak ay mbagg, te 2 ans si ginnaaw sañu ñoo ak mbagg. Koo si invité plateau mu foog ne moo créé Pastef. Ah, dajale xaalis bi yëpp te seen poche di dundee nit. Nit ki doon tëdd kaso. Ah, orienté woo sax mouvement boo xam ne sax mënoo ko orienté. Moo la gars yi bu ñu naxante, dañu waxante dëgg. Macky Sall 2012 moog Y'en a marre, Y'en a marre dañ daan sérigraphe seeni t-shirt, seeni pancarte, defar lépp. Stratégie la gars yi amoon, mais ñii amuñu stratégie.
Mais ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Donc yow lan ngay woote, à partir de kañ ak nan la ñu war a taxawee rek, vite fait?
Ñoom nañu xolal, ñoom nañu dem jaamu Yàlla, toog lem seeni kaaga, ndax xolal gars yi seulement nañ leen depuis daaw. Loolooy wax ji. Lu tax nit ñi duñu génn? Ndax lu tax nit ñi duñu génn? Ndax politiciens yi bëgguñu dee.
Waaw, non, mais politiciens yi bu ñu génn, population bi génn ah.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la. Crime yi am Sénégal yi, déggagoo benn député bu ñu rey. Ay jeunesse rek ngay dégg, ay jeunes la ñu jàpp fii wala bu rey nii benn boy wala benn boy làgge, déggagoo benn député bu làgge. Am déet? Macky Sall xoolal 2012 ba assemblée mer gàddoom la demoon. Lu tax gars yi nii député yeeg ñoom ñëpp nga ne la waaye bu la leeree ne boo demee assemblée doo voté, kon dama nga ut stratégie boo ñëwee yàq nu booy duggee si biir assemblée.
D'accord, ok, ñu jël keneen. Bisimilah.
Allo.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, Baye Dior, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar, maa lépp jàmm.
Waaw, ñuy sant bu baax.
Bisimilah. Ñu ngi
Waaw, xam naa ne wax dëgg Yàlla moom du ma sori si nuyoo bi sax, parce que vraiment dama am cri de cœur boo xamante ne nii mënuma koo expliquer. Parce que ñun ñu ngi côté Maroc, te tey suba rek demoon nañ consulat pour wanoon leen suñu bopp. Affaire bi nu muy demee lenn kese la, il faut qu'on soit stratège. Ñu bàyyi leader yi ñuy wax, parce que leader tamit luñ mën mooy taxaw def ay point de presse ak yooyu, te loolu moment bi nekk nii fajul affaire bi. Affaire bi li koy faj mooy génn ci mbedd bi xeex, parce que lii mbéjum kanam la te boroom moo ko war a fajal boppam. Mënuñu toog gars yi di dem assemblée nationale, ku nekk toog sa kër naan non, buñ ma ci jàppee dan may tëj wala dan may nangam. Ousmane Sonko mi ñu tëj gënuñu ko. Te dafa sacrifier lépp, bàyyi ay paiement yuñ koy jox par mois, bàyyi lépp luñ koy jox, bàyyi confort bi mu nekkoon yépp, ñëw di taxawal askan bi ba ñu jàpp ko ci. Donc loolu noonu nit ku ci nekk waroon ngaa mën a am ngor boobu noonu, xam ne lii nii c'est au-delà de Ousmane Sonko même, c'est la nation. Parce que mun ñoo nekk 18 millions de personnes, Macky Sall nekk ci benn personne, ñun ñu nekk 17 999 000, moom kese mu wax benn affaire loo xam ne tegu ko ci yoon, ñun ñëpp ñu àndandoo toog di ko seetaan. Man instant nii fi ma nekk nii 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 nii, sama xol bi dafa jeex tàkk tàkk tàkk. Lan moo tax nekkuma Sénégal ba waroon a mën a def li nga xam ne mooy sama devoir, mooy génn boole sama booy yu koñ waa Sicap yépp, génn leen ñu yëngal leen mën a yëngal lépp, Ba nga xamante ne nii ñu xam ne mbooloo mooy doole. Mais toog di seetaan, toog nii ku nekk naan noo Yàlla baax na, nan xaar ba un an, lii warta mën a jàll ba un an, dafa war a jeex léegi léegi, parce que commencé woon nañ fi xeex mois de juin, gars yi xeex fi 3 ak 4 jours ñu arrêté ko. Lii dafa war a nekk benn timbre boo xamante ne nii kenn du taxaw, amul dara.
Non, xaar ba un an, kan
Nañ ci nekk.
Xaar ba un an moom, kan mooy xaar ba un an?
Xeexee 2, 3 jours, wallaahi Macky Sall day reculer par force. Loolu laa amoon ci loo xam ne ma bëggoon a wax la. Maa ngi lay jaajëfal tamit.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf waay.
Jaajëf, one love.
Merci beaucoup. Doy na waar. Kon nag gaay yëpp nee nañ xeex bi la de, xeex la de, xeex la de. Loolu gaay wax, xeex la de. Waaw, foog ñu taxaw ci de, foog ñu taxaw ci, fas yéene jàmmaarloog ñoom. Donc voilà, bu la neexee tam mun ngeen woote fii ci ñu bàyyi population bi dugg rek. Ngeen am na gars yi woote, ñu jël leen. Asalaamaaleykum. Gars yi ni ñuy wootee moo yaa ngi jégalu de, gars yi di woote ñoo takarnaase, gars yi di woote moo takarnaase. Wala mun naa joxe ba sama beneen numéro bi rek pour fii di fii quoi. Sama numéro fii bi maa leen ko jox, +1, xaaral ma jël +1, ok, 514, +1 514, ah, bismillah, 514 547 15 30, +1 514 547 15 30. Bismillah, maaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Mawla Morgan.
Jallo ziar. Bismillah. Waaw, ñu ngi dégg.
Baax. Naka?
Waaw, sant sant Yàlla, sant Yàlla. Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, waaw.
Quoi.
Allo.
Di woowe depuis Italie.
Depuis Italie, ok. Ñu ngi lay Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Di woowe depuis Italie.
Bismillah. Waaw, ñu ngi déglu. Allo, allo. Ñu jël keneen parce que xam naa ni déggul. Allo, salaamaaleykum.
Allo Mora.
Waaw, ñu ngi ziar.
Oui, allo Mora.
Waaw, bismillah, bismillah, ñu ngi dégg.
Oui, waaw, allo Mora, maa ngi lay ziar bu baax waaw.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Voilà, man léegi man loo bëgg wax léegi man leen la quoi, mooy si kilifa diine laa doon wax. Voilà, mooy Sénégalais yi quoi, dañoo war a yeewu. Parce que instant bi toll nii man waratuñoo xaar ay kilifa diine yi di wax.
Mais est-ce que Sénégalais yi ngi xaar kilifa diine yi jamono ji? Est-ce que nii situation da ngaa gis Sénégalais yi toog di xaar kilifa diine wala?
Allo.
Waaw, maa ngi déglu.
Voilà, mais Sénégalais yi dañoo war a yeewu quoi, parce que boobu ba léegi maa ngi gis réseaux sociaux yi, gars yi di xaar naan ma ay xale fi dañoo war a wax, war ñoo wax, war ñu déglu kenn, dañoo war a jël seen avenir, parce que instant bi toll nii situation bi dafa critique. Voilà, loolu la quoi, parce que instant bi toll nii moom bu gars yi jël sa responsabilité, Macky Sall voilà dafa nar a créer benn royaume boo xamante ne moom ak famille ñoo koy diriger.
Waaw.
Voilà, loolu la quoi.
Donc lan lañ war a def, lan moo war a doon, lan lañ war a def à partir de lan ngay préconiser, lan lañ war a def le plus rapidement, loo xam ne d'urgence? Ok, ñu jël keneen. Bismillah. Ñu jël keneen. Bismillah, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mun nga wàññi rajo bi noonu foofu vite fait rek, mun nga wàññi kii ba. Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, sëñ Mora.
Waaw, delloo ziar. Waaw, sant Yàlla, lépp jàmm.
Bàyyi na nga am jàmm.
Sant, alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, xam nga mbir mi boobu ba léegi ñu ngi koy dégg. Ñun tey jii kenn mënatul tëdd, kenn mënatul nelaw. Man actuellement dama jàkkaarloo sama téléphone di xool nu may fësalee sama métit. Mais waxtu bi ma toll nii ñun ñëpp ay baadoole lañ.
Dëgg la.
Parce que léegi ñun Sénégalais yi dañu doon wax bu njëkk ba boo ko laalee dinañ la laal. Mu ngi lan ngay dégg, Sonko namu nañ la. Mais ki nga xamante ni dafa bàyyi salaire am, bàyyi ay soxna, bàyyi jabar, bàyyi doom, démb ak barki démb di xeexal nit ñi ne gars yi pare ngeen, ñu ne ko waaw. Mu ne dem nañ ci seen ya, ñu ne ko waaw. Mu ne gars yi dinañ xeex, ñu ne ko waaw. Après léegi lii la ñuy fayee Sénégal. Ani Mamadou Dia, ani keneen, ay franc-maçon dañu dire ba léegi. Nga baal ma ci kàddu yi, suñu kilifa diine ñoom ñëpp ay corrompu lañ, na fekk pourtant bu fekkee yow, est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg, ñu ngi déglu, ñu ngi déglu.
D'accord. Ndax bu fekkoon suma yoon nekku ci tey jii nii, tey ngay dégg suma yoon nekku ci, bu boobaa sa doom sax xaj na ci, sa yaay xaj na ci, keneen ak keneen xaj na ci. Waaye borom toog muy dox yi tey ñoom ñoo ñu yóbbee lii. Ana ki doon naan li ngeen ma defal nii dinaa leen ko fay, ñaan leen ma ma bàyyi leen. Ñu ngi fàtte benn mot bi pro doon wax Ousmane Sonko. Dinaan gars yi kaay leen génn, ça chauffe ici, dafa war a tàng, dafa war a tàng. Kenn ku nekk mu ngi toog, gars yi di jàpp di non, xoolal sama waa ji, lépp loo xamante ni bëgg nañ ko wax, suñu xool yi dafa fees.
Waaw, de massa.
Ndax ñun nekkee ñu fi lu dul lan toog di xool. Non, gars yi dañu war a songu, waaw, nañu dem kii ji, nañu dem kii ji. Kenn ku nekk mu ngi ginnaaw téléphone am, amul kenn kuy génn. Ani Mali ba ñu bëggee woon waa ji daanu, lan lañ defoon? Amul kilifa simple, amul citoyen simple, amul keneen ak keneen, ñëpp dem dajaloo ci benn place. Même bu ngeen xeexul, ngeen fësal seen naqar. Waaye kenn ku ne mu ngi toog, ah, un an yàggul, waaw, un an yàggul, président à vie la ñu ñëw am, ndax waa ji baadoole la. Bul fàtte ne baadoole kenn du ko alal njoobaan. Léegi nag boobu ba léegi kenn naa ngi toog, yow maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax, parce que yaa ngi liggéeyal sa dëkk. Dama doon toog, gars yi des fois ñu naan non moo laa ki genre yooyu, ma ne leen waa jooju kàngam la, xam-xam lay doxee, lépp loo xamante ni def na ko, man maa ngi ci ginnaaw. Bés bu Yàlla sàkk dama lay suivre, parce que xam nga lu tax benn instant gars yi ma ne boo olofalee ñun dañuy kontaan, parce que ñun li ñuy naqari di toog te ñun amuñu kàddu pour mën koo génnee. Yow ñun dañuy yëg ne yow yaa ngi ñuy génneel ñun lu ñu bëgg a wax. Est-ce que yaa ngi lay dégg moo la?
Maa ngi dégg, ñu ngi déglu bu baax.
Xam nga Sénégal lan moo ko yàq? Benn bokk na ci waay gëm-gëm. Boo déggee ñu ne waay gëm-gëm, ñu ne waaw, man fii laa féetee, fee laa féetee. Xam nga jamonoy tey sëriñ bi nee na moo la gënal Yàlla nee na. Ñooñu tey jii ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo yàq Sénégal. Waaw, léegi bu fekkee dëgg lañ doon wootee, ana képp kuy naan boo defee lii war nga Sëriñ Touba, mbaa duñu génn ne képp koo xamante ni taxaw nga ñu xeex ki war nga liggéey nga Sëriñ Touba, ndax kooku noonu tey moom moo fi demoon, moom moo ñu ñaanoon ñu bàyyi waa ji bañ ko jekkuwee. Mais waa ji fi ñu toll nii ba mu ñu jekkoo dara, lan ngay dégg? Ñaan naa ko mu bañ, mënuma ci dara. Waaw, c'est parce que seeni dil mat na nii la yëpp. Moo tax nag suñu jamono tey jii nii, sama waa ji, pour ñuy tekki dina doon problème trop. Fi mu toll nii li fi des mooy lan? Ba ñu toog sa saal, yor sa téléphone di naan ay gars, ay zub dara, nañu génn ñu xeex taal ba keroog fu mu yam neex. Waa ji nag daf ñoo nand, ndax daani Sénégal benn fan, ñaari fan nañuy xeex, bu ëllëgee ñu dem wuti ji diwlin ak ceeb. Waaye ñun lan lañ ko waroon def? Xeex tànk jàmm amul, xeex du mës a weesu. Waaye nag bon, ñu ngi nii, de toute façon bëgg nañ leen, ziar nañ leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu doon ja suñu participation.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf, kontaan nañ, kontaan nañ.
Ñu jël keneen waaye salaamaaleykum.
Waaw, voilà, di la gërëm ci li nga ubbi ligne bi ni ci mën a waxtaan. Bon, léegi da nga laajte solution. Boo seetloo ñi ngay da ngay xool peuple bi ngay liggéeyal, ñan ngay dimbali, ñan ngay waxal. Dafa am loo xamante ne mooy suñu base, moo doon kilifa yooyu ngeen di naan tey lu ñuy xaar ci ñoom. Looloo tax Sénégalais yi cat, parce que ñoom toujours ñu ngi xalaat ki nga xam ne moom laa jox sama bopp mu jox ma ndigal. Ñoom foofu la ñu toll ba léegi, moo tax mënuñu réagir, dañu tàmm ku leen di jiite. Bi ñu demee bay commencé bàyyi sëriñ si, da ngay gis ne ci la ñu tourné ci Sonko, te Sonko sax dañ koy teg fenn naan Seydina Sonko, sëriñ bi Sonko. Donc ñoom il faut nga jiite leen ci loolu. Loolu la ñu xam. Ñi génn ñooy woote génn leen, xeex leen, aw na nii. Malheureusement nombre bi mën a génn xeex tollul foo xamante ne mën nañu jël révolution bi demee ci sens boobu. Leen na fi des. Mooy ñi nga xamante ne ba léegi ñoo nekk ci position leadership.
Muy yéen ñi nekk à l'extérieur, ci rajo yi, ci Facebook, internet bi di wax. Il faut ngeen am alliance ba pare Mollah, parce que benn jaan ak juróomi bopp dafay xaw a jafe. Seen façon xeex bokkul, seen discours bokkul, da ngeen di dissiper ñi bëgg xeex ak ñi soxla ku leen jiite. Foofu boo leen commencé foofu travail bi tamit, wax ak ñi nga xamante ne ñooy leader ci fu ñi nekk, ci seen gox yi, ci seen parti. Tant que daje wala leen ne leen nañu génn, ñu dox marche vers le palais, wax ne on dit non. Boo leen nee xeex, ñi mën a xeex bëriwul. Sénégalais yi dañu ragal, dañ leen tiital. Moo laa xalaataatal boo nekkee ci kër papa ji metti, ki gën a dëgër boppay mur bi ba léegi di dem, mais ci des yëpp dañu naan ñu toog parce que dañuy ragal. Donc il faut nga xalaat philosophie sénégalais. Sénégalais ñun ñu moccee à l'enfance lañ la ne dafay am njiit, mooy leader. Sama njiit bu fi nekkul, naka laay réagir? Dañuy perturber. Donc on a besoin de right now, il faut que yéen ñi nga xamante ni ñi ngi leen di bàyyi xel, di leen bàyyi nopp, il faut ngeen dajaloo nangu xeexandoo pour une fois, bàyyi diw neen États-Unis la nekk, diw France la nekk, du ma tudd diw. Il faut ngeen nangu ànd, ngeen jiite ñii. Il faut mu am jiit. Gis nga ñi ngeen di ay leader Pastef, leader benn xawma beneen parti, da ngeen di tardé encore, parce que ñooñu gis ngeen leen bu ñuy génn di discours sax cravate la ñu sol ak costume, parce que ñoom dañoo yàqamti toog diriger nguuru. Amuñu Sonko moo leen daan sax bu anamu Sonko moo daan nekk ci biti, Barthélemy moo daan nekk ci biti, jaxasoo nañu, jaxase nañ leen. Koo leen di gisati mu nangu xëcc leen ne leen ok, nañu dox dem. Moo laa jóg leen ngeen waxtaan seen biir, ngeen jiite xale yi ci loo xamante wax leen pour papa, yaay, bàjjen, maam, koo ci bëgg a génne, il faut nga mu comprendre d'abord ne pacifique ngay woote, waxuñu xeer, waxuñu butéel. Ñu jóg gaaw parce que il faut battre le fer quand il est encore chaud.
Ouais, surtout.
Ci réseaux sociaux yi ku nekk naan dama jaaxle. Tout le monde.
Waaye du jamonoy jaaxle de, jamonoy jóg la, réaction la, jamonoy réaction.
Mais loolu laa wax. Loolu laa wax, la preuve sànq bi ñëpp ñiy woowee seen bopp intellectuel, au moins ñi ngi commencé nangu wax, nangu wax. Mais après wax bi, action moo ci des. Action bi mooy lan? Il faut peuple bi génn en masse. Parce que boo nee militaire, militaire bañ koy former, mater le peuple lañ ko jàngal. Militaire bi dafa bàyyi njaboot këram, soxla 90 000 biñ koy fay par mois pour dundal njabootam. Donc ku ko buñ ko woowee ci caserne bi ne demal dóor mate, day dem dóor mate. Bàyyi leen militaire yi ngeen naan kaay leen jiitu ñu, bàyyi leen drapeau russe yi ngeen di tudd. Nit ki yow yaay jëkk dimbali sa bopp ba pare balaa ñu la cee fekk si.
Waaw, ndimbal na ca fekk loxoy borom.
Voilà, militaire bi du bàyyi armam ñëw di leen jàppale, parce que loolu lañ ko formé, dañ ko dugal ci benn camp des années, di ko ko wax, di ko ko répété. Donc vous duñ leen jàppale ni ngeen ko yaakaare, mënul nekk, c'est pas possible.
Donc le peuple doit faire bloc et réagir le plus rapidement possible.
Te ma tudd tër yi, yow Tunkara, kaay sof kële keneen bi nu mu tudd ti Akhenaton, boo leen nanguwul ci jiite, ku nekk di joxe ko wax fii te xale yi seen nopp yi di dem fu ne dafay jaxasoo. Leadership la ñu soxla, leadership. Ñi nekk Sénégal dañu ragal parce que enjeu yi dañu rëy. Comprendre nañ ne xale yi duñu génn xeex, donc ragal nañu jiitu. Waaw, bu ñu ragalee jiitu, yéen ngeen nekk à l'extérieur bëgg a jiite ba pare doo leen jiboo, fu muy demee? Wax ji dafa jaxasoo, dafa bëri. Léegi nag ñi ndaw ndawaan ñi ne Sénégal, ñi xam ne nag ñeme nañu, ngeen ne leen jóg leen, ngeen jóg ngeen waxtaan. Fi mu ne nii il faut ñëpp ànd, syndicaliste beeg journaliste beeg, ñëpp a war a àndandoo pour une fois. Mais discours bi tamit il faut mu cohérent, ñu comprendre lan la. Dañuy jóg ñu dem yóbbu, dañu fanaani buntu palais ne non. Bu ñu monde bi gisee ba pare sax ñu doog a réagir. Mais naka la ñuy woowee nit yi nañu ñëw jàppale ñu Sénégal, na monde bi wax, fekk yéen génnoo leen, ñëpp a ngi seen biir kër. Ce matin, est-ce que seetlu nga assemblée ki daan ñëw à chaque fois bu kenn waxee, borom xaftaan bu bleu bi, à chaque fois mooy ñëw tontu tontu bu gaaw bu sew? Dégg nga li mu wax benn instant? Dafa ne nit yi d'accord nañ ñu ngi seen kër toog, yéen yéenay naafeq yi. Ok, yee nit yaa ngi seen kër toog instant boobu, ñëpp ci réseaux sociaux yi di wax, journaliste yi, yéen ñëpp, tout le monde, ku di toog sa biir kër, ñi nekk ci plateau yi. Ay problème mu Walf tëj nañ ko, du problème bi, ay problème mu lii kii nañ du problème, parce que xam nga lu ñu war a comprendre, un an yii Moo doon première phase. Macky su duggee un an après, lu ci topp ne voilà, léegi toog naa, lii laa soxloon ba buruxal ba pare, léegi nag nañu changer li ma mën a changer. Macky ne va pas quitter.
Non, un an moom il a buñ ko xeexul mu jóge fi avant moom, il a toutes les possibilités, il a vraiment toutes les possibilités.
Non, exactement. Ñoom léegi nag, pour que ñi ngay waxal dañoo jafe waxal, parce que loolu la ñu xam. Seen sëriñ moo leen daan guider. Sëriñ yi lekk nañ ba mënatuñu guider kenn. Toll nañ ci position yoo xam ne mënuñ leen ne hey, jóg leen ngeen xeexal seen bopp. Suñ ko xalaatoon sax mënuñ leen ko wax yëpp. Léegi ñoom loolu la ñu tàmm, ku leen di jox ndigal. Ndigal ji ci ñi muy jóge nag dañuy d'accord ba pare ànd mën a joxe ndigal bu nuroo, ngeen coordonné. Tu comprends?
Ouais, tout à fait, tout à fait.
Dindi leen seen i ego ba pare ngeen wàccee ko.
Non, bon, man.
Boo amee numéro Akhenaton, woo.
Non, man, non, côté boobu moom yaakaar naa ne pour bañ a dugg sax ci détail, man amu problème boobu, amu problème ak kenn sincèrement. Am nañ groupe boo xam ni, am nañ groupe boo xam ni groupe activiste yi la, Akhenaton moo ko def, am na Jiji, am na ñëpp ñëpp ñëpp. Bon, gis naa Ousmane Tounkara génnoon na fa. Bon, peut-être seen détail la, mais man Mollah Morgun aw ma problème ak benn doomu aadama buy nekk di live, aw ma ko quoi, sincèrement. Te koo ci wax tam danaan la aw ma problème quoi. Peut-être nag je suis trop focus ci sama combat ba nga xam ni jot bi du ma ko am, mais aw ma jamono jii may wax ak yow ni aw ma problème ak benn liveur ci kaw suuf, aw ma ko.
Comprendre naa, d'accord. Léegi nag xam nga lu ñu wax plan d'action ngeen wax.
Voilà.
Wootante leen gaaw ngeen ne plan d'action bi mooy ne dañuy dem fanaani buntu palais. Ku nekk koo mën a waxal, waxal ak moom. Balaa ñoo toppatoo leneen mooy da ngeen di jóg dem taxaw buntu palais pacifiquement. Gis nga coupe bi bi mu yegsee pacifiquement la, donc ñëpp génn nañu, n'est-ce pas? Ba ñu ba coupe bi ak kii bi Valdini la xaw ma, Valdé bi xaw ma lan ñëwee, du ñëpp génn nañu.
Waaw.
Bi caga boobu jóge woon Mali xaw ma Guinée, pata bi borom taatu rëy yi ñëwee, du ñëpp génn nañu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que kay boobu noqee amu ci woon, policier taxawu fa woon. Donc il faut que ñu comprendre ba pare ne tojji wuñu, lakki wuñu.
Waaw, gis nga, xoolal groupe baa ngi nii ci, maa ngi ci biir, gis nga, diaspora communication. Donc man maa ngi ci groupe bii. Gis nga groupe baa ngi nii, diaspora communication, maa ngi nii ci biir yi ci waxtaan fii. Peut-être Ousmane Tounkara moo ci génn moom. Ousmane Tounkara gis naa ni génnoon na ci parce que ay ñoom seen détails ndaw yooyu, mais man new ma ci monde boobu nag. Man moom, man mbedd mee ma yar, hardcore quoi. Bu ma la waree wax dara dama lay wax, bu ma paree avancé. Man nekkuma ci détail daal, man mu kenn xamee ma ko, voilà. Aw ma problème ak benn activiste sincèrement.
Waa Sénégal instant yi il faut, voilà, waa Sénégal ñu ngi stage digérer li leen dal. Xalaatuñu woon ne dina ko def balaa balaa, mais aussi mënuñu ana xool leen, ñoom ñëpp ñu ngi def photo Guy Marius di like ak di love, parce que ñoom dañu am problème mu leadership.
Waaw, ndeysaan, waaw, si si, loolu problème la. Waaw, loolu moom problème la moom, dañoo am vrai problème leadership, ndeysaan.
Voilà nag, les comprendre ko. Yow mi nekk extérieur Canada, man États-Unis laa nekk, ñun dañ ko jàng fii, léegi dañ ko xam, ñun léegi ay leader lañu parce que fit baa ngi fi, mais xamuñu woon nuñ koy defee. Yow bi nga duggee classe leadership sax da ngay comprendre ne ñii dañ may tardé, parce que leader dañ koy nekk, doo ko jàng.
Waaw, doo ko improviser, dëgg la. Mais kontaan kaa ngi accéléré pour dugg, waxtaan bi rafet na, mais dinañ defaat lu mel ni incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Thank you.
Thank you, thank you. Allo, salaamaaleykum. Maaleykum salaam, ñu ngi leen di ziar.
Voilà, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Di nuyu Sénégalais yëpp fépp fu waay mën a nekk di teewlu suñu kaddu à travers ci sa live bi.
Ñu ngi lay fay.
Di la jaajëfal ci opportunité bi. May ma quelques kaddu rek. Ma partagé ak Sénégalais yi.
Bismillah.
Ñu war a waxtaan.
Bismillah.
Fi ñu toll nii di leen masawu d'abord parce que xol yëpp naqari na. Fépp fu Sénégalais mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew, am nga lu la naqari. Am na ci ñoo xam ne nag Yàlla may na leen sax ñu mën a exprimer wu. Am na ñoo xamante ne amuñu ñoo def benn réaction parce que nekkuñu biir Sénégal. Waaw, man nag idée bi ma am lu simple la rek, lu bariwul la quoi. Gis nga région bu nekk 300 personnes rek mën nañu am li ñu bëgg, mën nañu exiger sax à ce que démission wu Macky Sall. Lu mën a nekk la. Parce que sénégalais dafa miin, dafa xam seen dund, ñoom ni ñuy dundee mooy mbir mi laalu ma wala bokkuma ci, yaa ngi dégg, wala sama yoon nekku ci. Pour man cible bi du ay xëy di taal wala di defante di sànni xeer, du loolu mooy idée bi quoi. Idée bi mooy nañu tere sénégalais yi liggéey d'abord. Ku yor sa magasin, nañu ciblé marché yi. Ku yor sa magasin nañ ko tëj.
Ku yor sa place nga ngay dem, ku am oto yi nga xamante ne fii route nationale yi nañu ko baare, ñu carrément ñu kii tëye, ñu baare autorité yi, ñu baare lépp loo xamante ne rek mooy tax dem ak dikk mën a am. Magasin yi boobaa ku ci nekk bu réew mi taxawee rek, ku nekk bu la laalee rek di nga jóg quoi. Man loolu mooy li nañu laal Sénégal lay mën a def réaction. Sinon ku ci nekk danaan sama yoon nekku ci, bokkuma ci. Parce que loolu rek moo mën a tax région bu nekk ci àdduna fu waay mënti nekk nañu laal sénégalais yi, nañu exiger à ce que kenn bu mu ubbi magasin, ku yor boutique nangu ko tëj, nañu baare autoroute yi ba ñëpp mën a participer ci, parce que lii du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Mollah, du xeexu kenn, xeexu Sénégal yëpp la.
Waaw, lii de moom Sénégal
Lii am na nag. Démission wu Macky Sall la ñu bëgg. Ku ci nekk am nga lu la naqari, wallahi damay waxee sa xol ngir am lu ma naqari di dem ba tey. Waaw, mais nag nañu continuer rek, yaa ngi dégg.
Waaw.
Patriote du perte. Waaw, xam ki perte mooy ki daanu bañ a jógaat quoi.
Dëgg la.
Nañu continuer seen combat, incha allahu rabbi suñu borom mën nañu defal li ñu bëgg incha allah.
Incha allah.
Ñu masa di leen masawu ñoom ñëpp fu waay mën a nekk. Waaw, ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xol bu naqari moo tax sax ñuy waxee ni ñuy waxee nii. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, le combat continue incha allah, jërëjëf. Kon ñu
Ñu ngi leen di jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf, wax ji rafet na, am na solo. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay déglu.
Man dama bëgg a joxe sama xalaat.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Xam nga lan mooy wax ji? Xeex bi dafa bëri loo xam ne moom moo ko yàq.
Mais lan nga gis léegi ni fi mu nekk nii moom la ñu war a def pour mun a avancer ak par rapport ak expérience bi nga am ci xeex bi, lu ko bëri, lu ko yàq, li nga xam buñ ko defee nañ ci génn? Bisimilah, waaw.
Moom laay wax ni.
Wàcce.
Xam nga fi mu ne nii luy wax. Ki waroon na leeral, am mission leeral muy Ousmane Sonko, leeral na lépp. Dëgg ak fen lépp feeñ. Lépp nee na raaj na lamp bëccëg. Léegi nag lenn moo des, dafa war a am consolidation. Xeex benn day am consolidation, day am préparation, day am stratégie. Nit doo xeex ak koo xam ne jàpp nga ne war na la doole, naan ko suba danaa dal sa kaw béréb sàngam. Loolu tànk mi nga am réussir ko du yomb. Beneen bi, am na ko génn léegi lu mu wax, pour ñu mën ko réussir il faut ñu paralyser dëkk bi ba nga xam ne kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk.
Waaw, loolu lay wax noonu, paralyser dëkk bi.
Bu ku ne sentir, voilà, bu ku ne sentir rek ay intérêt am commencé ba yow. Boobaa da nga xam ne yëf yi laal na la ca ci ka bokk. Beneen bi mooy li tax xam nga Ousmane Sonko moo fi nekkoon moom di ñemee wax loo xam ne xalaatati ku ko jël ci xalaatu la rek. Li mu sentir te muy dëgg lay wax. Ñii fi des nag ñii ci bëri loolu dañ koo ragal. Loolu mooy wax ci, il faut ñu dëggal seen bopp.
Donc daal war nañ mën a comment, war nañ mën a taxaw taxawaay boo xam ni foog lépp taxaw, foog lépp arrêté, foog sénégalais yépp génn daal. À partir de demain daal, maanaam waa ji waratuñ ko mayati jàmm, waratu fee toog di wax, kenn waratul nangu mu lay jiite.
Suñ ko defee dafa ñëw xamuñu ko.
Waaw, vraiment daf fee nar a organiser benn 4 avril boo xam ni waru ko fi fekk, muy lu doy waar loo xam ni.
Lii dina am da ci ñàkk. Lii dina am da ca ñàkk wala jëm bis bu fa amee kër mu génn fa danañu topp nag. Wasalaam, bugguma tee kàddu.
Jërëjëf, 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 kontaan nañ, jërëjëf. Ñu jëlaat keneen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaye asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw Mollah.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar di masawu ñëpp.
Jërëjëf.
Sénégal instant bi moom ñëpp am nañ leen metti, am nañ coono. Maa ngi leen di masawu bu baax. Mais man sama contribution mooy lenn.
Waaw.
Stratégie bi war a adopté mooy lii. En fait ñëpp suba dañoo war a def seen ravitaillement, dem ci boutique yi jënd lu ñuy jënd ñoom ñëpp. Dugal seen kër yi pour préparer seeni force, lu ñu war mën a lekk, lu ñu war a mën a togg. Ah, léegi nag man dama seetlu benn affaire, dafay mel ni ñu jàpp prison actuellement ñoom ñoo ëpp fit Sénégal. Dafay mel ni ñoom le fait ñu jël leen yóbbu leen foofu, ñoom ñooy nit yoo xam ne ñoom rek ñoom ñoo am fit Sénégal, ñu si des ñëpp ay ragal lañu. Te gars yi loolu war nañ ko bañ à un moment donné. Mag ñi aussi, mag ñi, yaay yi, papa yi, ah, tonton yi war nañ taxaw quoi, ñoom tamit war nañ génn.
Jàppale xale yi aussi ñu génn. Léegi man lu may proposé mooy loolu: suba gars yi à partir de 11 heures, gars yi def seen ravitaillement, lu ñuy jënd lépp ñu jënd ko, préparer force yi ba pare nag génn ci buntu kër yi. Déjà commencé génn ci buntu kër yi, taxaw, woo ku nekk, ku si nekk si sa koñ. Boo bu ñëpp si kër yi buñ génnee taxaw si koñ yi, ba ñu xoolante ba gis ne fii mun nañ mayante doole, ñu génn dem si allée principale yi. Mooy cela veut dire mooy si route yoo nga xam ne fa la oto yi di jaar ak trafic yi fa lay am. Ñoom ñëpp ñu génn dem taxaw foofu, lépp bloqué wu. Su ko defee ñëpp sentir nañ gars yi génn nañ. Quartier bu nekk bu defee loolu, xanaa nag affaire yi bu doxatul, bu bloqué wul, xanaa nag gars yi dinañ mën a dellu ginnaaw.
Waaw, mais maanaam daal suba kenn warul toog daal. Suba daal kenn warul toog.
Kenn warul toog.
Suba daal maanaam ku toog doo gor, ku toog da ngaa tayle Sénégal, da ngaa tayle. Waaw, à partir de demain daal, à partir de demain daal mun nañ tàmbale xeex bi daal, bañ a taxaw.
Waaw, suba, non, suba nañ tàmbale xeex bi directement, nañ ko tàmbali directement. Déjà nañ génn taxaw si koñ bi ba pare, àndandoo ñun ñëpp dem taxaw ci ko tali yi, ak waajur yi aussi, papa yi ak yaay yi aussi, ak maam yi aussi. Ñoom it mënuñu ne chaque jour rek xale yi ñoo war a génn dem xeex yi. Ñoom tamit dañoo war a jàppale xale yi aussi, dañu war a génn, xale yi gis leen seen i wet ñoom tamit.
D'accord.
Ñun ñëpp ñu génn taxaw def bloc. Jaragul sax ay taal yi pneu ak genre affaire yooyu noonu, jaragu ko sax déjà, parce que boo commencé taal pneu, gars yi dañuy rapproché wu, bloqué la fu nga nekk, doo mën a avancer. Mais ñëpp buñ génnee taxaw si allée principale yi, comme VDN bi commencé génn en masse ak bloc di dox di doxandoo, ñun ñëpp, gars yi mënuñu téye quoi à un moment donné.
Kon daal à partir de demain daal kenn waratul des ci kër yi tant que Macky Sall démissionné wul. Loolu mooy combat bi.
Loolu rek moom mooy combat bi. Jeex na. Wala mu ñëwaat ci kàddoom rek, ne ok, c'est bon, 25 gars yi dinañ def seen i dinañ def élection yi. Su ko defee Sénégalais yi tànn ki ñu bëgg tànn.
D'accord, incha Allah.
Loolu laa gis quoi. Vraiment na gars yi génn ngir Yàlla. Sénégalais yi, gars yi, Sénégalais yi ñuy déglu, jàpp leen si ngir Yàlla ak yonent bi. Gars yi ñi nekk prison ba fële gënuñu bëgg Sénégal, gënuñu bëgg suñu avenir, gënuñu bëgg lu baax, ëpp ñu fit aussi. Ñu nit muy góor muy jigéen, amul rek góor Yàlla yi aussi, jigéen ñi aussi tamit, soxna yi tamit.
Góor, jigéen, mag, ndaw.
Yonent bi ngeen taxaw.
Incha Allah.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp taxaw.
Donc la incha Allah.
Ngir Yàlla rek, ngir Yàlla jàppale.
Incha Allah, incha Allah. Donc voilà, kon lii daal day mel ni Sénégal yëpp nee nañ suba daal kenn waratul toog ci kër tant que Macky démissionné wul. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi ziar.
Mollah, ñu ngi doon la ziar.
Jërëjëf, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Mollah, man li may wax du bëri. Man lenn rek laa doon ñaan: su ma amoon ku ma ko mun a jaay, man suma xaalis laa koy defee, man ma mun a am ku may jaay bomb ba jeexal xeex bi. Sama digganteeg Yàlla lay wax. Man ci ñuñ exilé laa bokk.
Waaw, allo.
Allo.
Waaw. Ñu ngi dégg, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Voilà, loolu rek laa bëggoon, du leneen laa bëgg, loolu laa bëggoon.
Waaw, yow ku la jaay bomb, d'accord, incha Allah. Après xam naa ñu xool rek ma peut-être dina am ñu ko xam. Dina xam, du ñàkk dina am ko
Wóor na Yàlla ma
D'accord, léegi man bu ma kenn defee signe rek dinaa la ko wax, incha Allah.
Ok, merci.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ayca, ayca gars yi, ayca waay waay, waratul yomb de, waratul sedd, waratul yomb, waratul sedd, waratul yomb. Waaw, waratul sedd, waratul yomb. Waaw, ayca, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mollah, baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm, sant Yàlla, alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, man Macky Sall dafa am fu mu jàpp Sénégalais yi ba pare. En fait, Macky Sall il a essayé tëj Sonko, am woon fit ne ñu ne bu tëjee Sonko dëkk bi dina tàkk. Mu barricade 56 jours di seetlu Sénégalais yi. Da moo tax Sénégalais yi mënuñu woon jug génnee Sonko fu mu nekk, barricade bi ñëpp toog.
Sonko ñu bari de koñam bi yëpp plus de 2 mois. Nañ waxante dëgg moo laa Macky Sall dina ne ak ñi ñemewuñu, amuñu fit. Sénégalais policier la ragal ak gendarmerie, te Macky Sall loolu mooy poñam instant yi. Te instant bi nag nee na man ñun instant yi Mollah ñun ñoo fi nekk di sonn. Yow nekkoo Sénégal, nekkuma Sénégal, mun nañ ne ñoo ngi fii, ñu ngi si jàmm, we don't care, you know. Mais sénégalais yi ñoo war a bàyyi wax bi, sénégalais yi ñoo war a bàyyi wax bi. Mollah, nañu waxante dëgg, affaire bi waru woon sax egg fii tey. Ba démb dëkk bi bu tàngoon dëgg, tey jii nii assemblée kenn du fa dugg bay am jotu xeex ak bay jël kii. Nañu waxante dëgg, te Macky pareegul de. Un mois yu un an xaw ma décembre bu mu puus nii si kanam day xool ndax sénégalais yi dinañ agir wala duñu agir. Bu ñu agirul nii mu yokkaat ko beneen 2 ans wala sax def ko au royaume Faysal. Macky, sénégalais yi nag instant ñoom ñoo si des. Bu fekkee ne dafa bëgg, dañoo bëgg ñu ñuy takk jaam, ñu takk seen bopp jaam. Dañ waxante dëgg, ñëpp a war a génn.
Waaw, mais tamit takk seen bopp jaam tamit, mais nañ fàttaliku ne dañu amoon ñeneen ñu bokkaloon xeex bi, wala ñoon dañ leen di bàyyi foofu, wala ñu dee ñi tam dañ leen war a fàtte. Donc lan moo war a doon, lan moo war a doon, lan mais lan moo war a doon jamono ji li nga xam ne temb temb lañ war a def pour jóg ci Sénégalais ba nga lay déglu, lu ñu war a def loo xam ne suba lañ ko war a tàmbale?
Mollah, gis nga Sonko nu mu daan génnee ba mu demee Kër Massar ak Parcelles, nit ñu ko wër ñoo ñëpp bu ñu jugoon. Mollah, nañ waxante dëgg, ñu groupe moo war a jug doxandoo, jug demandoo pare. Mais bu dee par benn benn ba pare, jarul sax wax ay rencontre ak lii ak lii, ndax Macky mi ngi fépp. Rencontre ku ko wax ne fii ngay dajeeg moom, fii la ñuy dajee, dañuy teg fépp ay policier ak gendarme. Mollah, fii benn xeexkat moo fi amoon kese kese kese, muy Sonko, te jàppal nañ ñu ko. Ñun à part ça, ñun dañuy dox nii rek, mais amuñu kenn ku ñu xeexal. Sonko gi nii dafa wécc si xeex bi, kenn taxawul Sonko ne man maay Sonko fii si dëkk bi. Xanaa Guy Marius Sagna à la rigueur sax moom mi ngi def lu mu mën, mais sénégalais yi ñoo war a génn xeex. Mollah, nañ waxante dëgg, sénégalais yi ñoo war a génn xeex lii de moom buñ ko bàyyee nii, ah Mollah.
Non, duñ ko bàyyi nii, duñ ko bàyyi nii, duñ ko bàyyi nii. Incha Allah, à partir de demain moom xeex bi dina tàmbale moom, xeex boo xam ni pour la démission purement et simplement de Macky Sall la.
Bañ Arrêté so temps yële na rek niñ fi defoon temps yële na rek Sénégal, niñ fi defoon si mois de juin beeg juillet bi.
Incha Allah.
Macky instant yooyu tiitoon na. Macky sax instant bii ni ñuy wax nii dafa tiit, nelawul de, nelawul, buubul, doxatul, deful dara, dafa tiit instant yi.
Mais dina tiit parce que àndul ak kenn. Peuple bi heure bii lañ am doole, reyatuñ kenn, gaañatuñ kenn, attaqué tuñ kenn, demuñu jëli kenn këram. Te fu nekk nii ñoom Youssou Ndour yëpp ña ngay saaga, ña ñu àndoon ak moom yëpp ña ngi koy saaga, ñoom Birima. Donc instant yi situation de faiblesse la nekk, bu ñu attaqué rek dañu am ndam. Donc à partir de demain daal nañu woo tout le Sénégal, ñu bloqué l'économie, ñu bloqué les rues, ñu bloqué partout, ñu bloqué ñëpp ba ku nekk sentir sa bopp ni sa poche nga am ci loo ci yëpp.
Khalifa Y'en a marre rek sànq am na lu mu doon wax, mais lu mu wax dëgg la. Macky dafa jàng Sénégalais yi, napp leen ci ba muy barricade yi Sonko.
Non, mais ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Perte na, perte ñu. Bu fekkee ni dafa nax Sénégalais yi, dina leer à partir de demain. Kooku moom dina leer.
Mollah, man moom lii moom bu jàllee moom.
Non, du jàll, non, du jàll, du jàll, incha Allah.
Franchement, trop c'est trop.
Na ñëpp taxaw.
Franchement Mollah, yow moom xoolal kenn nga, yow moom xam naa instant yi boo nekkoon Sénégal moom xoolal.
Man de li waa ji laajte rek laay laajte. Man kay bomb laa bëggoon mu nga xam ne moom wóor ni damay bind testament ba man de dama fi dul bàyyi dara sax. Oui ma non, man bu ma yoroon takkoon bomb ñëw, bu ma wóoroon ni bu ma ñëwee ñu jox may bomb, ma dem buntu pale yóbbaale ko. Man ñaari silib laa fi bàyyi, ñaari tiset, benn dàll bu fëq.
Ba pare Mollah, la moo tax armée tamit du ñu jël Sénégal en main, armée?
Si xam xaaral ñu dem fecckat yooyu noonu kay ñu avancé wala waxal gars yi ñuy kii suba. Bàyyil fecckat yooyu, bàyyil fecckat yooyu, bàyyil fecckat yooyu moom bàyyil ñu fa la ñuy fecc rek.
Yàlla xam nga yàlla.
Ñooñu caporal moo leen tere nelaw. Xoolal, caporal moo leen tere nelaw. Ñu nga xam ñoom sénégalais terewuñ leen nelaw seen na nee leen caporal leen tere nelaw. Bàyyi leen foofu rek ñu toog. Ñooñu moom bàyyi leen ci caserne ñuy lekk jagaan. Bisimilah, ñu continuer.
Yàlla nee na sabablul, sabablul ma may la. Yàlla nee na sabablul ma may la. Xeex bii nag buñ ko tàmbalee ñun ñii suñu bopp bañ ko arrêté, suñu borom daf ñuy jàppale. Mais instant suñu borom daf ñuy seetaan parce que ñu def ñu benn effort. Suñu borom daf ñuy seetaan ba ndax instant yi defuñu benn effort. Ba pare Macky instant yi contrat yu war a ñëw, pétrole yeeg yooyu la bëgg signé. Macky daf ñoo teg bët, Macky ñu teg bët, moo tax bëggu ñoo wàcc. Loolooy wax ci Macky. Yàlla na dee ci la ko mu xorom. Macky yàlla na ko yàlla mbugal, Macky yàlla na ko yàlla mbugal ak yu mu amee sénégalais yëpp, yàlla na ko gis.
Amin, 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 amin waay, amin waay, amin. Incha Allah sénégalais ngi jóg. Ayca gars yi, on réconforte les troupes hein. Demain le déclenchement. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mawla.
Waaw, ñu ngi ziar.
Yee, delloo ziar, delloo ziar. Wax ji moom mën na gaaw parce que xam naa ni yàgg naa ci ligne bi. I've been waiting for a long time. Yàgg naa ci ligne bi. Man daal li ma bëgg mooy gars yi xam ne they gotta fight. They gotta fight for their right. Il faut que ñu xeex. Il Foog ñu xeex, amul leneen, amul xaar, amul toog. Maanaam kenn ku ci ne na xool, na génn sa borom, xool sa borom ci bët, mu leer ni la maanaam li ngay fay nii, li nga nar a xeex nii, sa yow sa bopp sax mën nga bañ a tax, mën nga bañ a tax. Mais say ëllëg, sa ëllëg doom, yaa ngi dégg? Amul ma la maanaam moo naa yaa ngi Canada, maa ngi Angleterre. Tey maanaam da ngay génn, maanaam da ngay xam ne tubaab bi maanaam ñoom ñëpp maanaam seen i life man na defar na leen ko, mais maanaam tey boo demee Sénégal tey da ngay xool maanaam doo ñeme sa xool nit ci bët, da ngay xam ne maanaam kii da ngay xam maanaam li ko dal li maanaam li fi mu njëkk mooy maanaam ci the worst government ever, maanaam gouvernement bi gën a bon ci àdduna bi la Sénégal yor. Parce que Sénégal maanaam dafa nekk di koo xam ne maanaam boo ko laajee mu ne la jullit laa, yaa ngi dégg? Mais jullit nag daf jihaad daf cee bokk, maanaam yaa ngi dégg, maanaam génn keer, maanaam def li nga war a def, taxaw, yaa ngi dégg, ak sa njaboot ëllëg, yaa ngi dégg. Ñun nag maanaam des fois on est trop mal placé, parce que bu fekkee maanaam mënoo nekk Sénégal, maanaam léeg-léeg day diis trop nga bëgg génne nit ñi, génn leen, xeex leen, tey leen seen si bakkan, tey leen seen i bakkan. Mais boo ko seetloo dëgg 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 mooy li nga xam ne moom la nit ñi war a def. Loolu buñ ko defee un jour, deux jours, gouvernement Macky Sall bépp dana taxaw xoolaat seen bopp. Loolu rek laa am ci lu may wax.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf, merci beaucoup. Jël keneen, mun naa ne du sori nag fu mu ne nii moom Sénégal yëpp bëgg a am lu ñu wax, ñëpp bëgg a am lu ñu wax, waaw, ñëpp bëgg a am lu ñu wax rek, mais xam naa ni dañuy fexe góorgóorlu rek jël le maximum quoi, parce que vraiment asalaamaaleykum.
Grand Mora.
Waaw, ñu ngi ziar.
Oui, delloo ziar grand. Man dama bëggoon joxe benn kii rek quoi, maanaam gis nga pour xeex bi nii ñun ñu mën ko réussir ah.
Waaw.
Foog ñu paralyser dëkk bi. Foog ñu paralyser dëkk bi. Gars yi xam nañ autoroute à péage, xam nañ marché yi, circulation yi, jarul ñuy lakk benn oto, nañu baare oto yi, bënn seen ay pneu, nga xamante ni gendarme yi, policiers yi duñu amati accès ci gars yi. Loolu buñ ko defee fii vendredi, non, Macky Sall day wàcc. Jaratul ay taal na gars yi baare tali bi yëpp, te loolu noonu moo la yomb na.
Waaw, yomb na.
Ñun soxla ñun non, ñun soxlaatuñu ay conférence de presse. Ñun instant bi li ñu war a wax lépp moo laay wax. Sonko wax na ko, keneen ak keneen wax na ko. Instant bi ku nekk xam nga ni nga war a xeexe, mais gars yi man xaw ma dañoo ragal wala lan la, mais nag gars yi génn si tali bi da bàyyi toog ci seen téléphone yi quoi. Man maa ngi Dakar. Man maa ngi Dakar tey man dem naa ba rond point assemblée bi, mais gisuma nit, ay benn ak ñaar laay seen, gisuma benn Sénégalais. Lii mooy dëgg ah.
Loolu c'est bizarre ah.
Voilà, lii nañ mooy dëgg. Dama dox ba foofu noonu, mais man gisuma nit. Affaire bu doy waar. Te gis nga xoolal, il suffit mu am fenn fu déclenché, ñu déclencheur la ñu may, il suffit mu am fenn fu déclenché, fépp day déclenché. Démb rek gis nga Saint-Lazare bi mu déclenché, Sénégal yëpp a tàkk. Non nag, te xam ne lii moom xoolal bu ñu rëccee, ñun ñëpp ay jaam la ñu nekk biir Sénégal. Loolu moom jarul sax ñuy xalal leen quoi. Oui, maa ngi jégalu, bàyyi ñeneen ñu dugg.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup, merci. Ñu jël keneen. Waa, asalaamaaleykum.
Ñoom la ñu gis ni ñoom ñoo impliqué wul.
Kan?
Neexul si xol. Tey jii nii nekkul waa Y'en a marre ñooy ñëw di xeex ak place. Ñun ñoo war a ñëw génn envahir terrain bi, c'est-à-dire xam lu ñu bëgg quoi. Parce que actuellement Macky Sall, ce qu'il est en train de faire là, bu fekkee lii daf ko réussir, da koy perpétrer pour 50 ans. 50 ans jeunesse boo xam doo am liberté, doo am dara. Ousmane Sonko, il a tant fait. Ousmane Sonko, il s'est sacrifié. Tey jii nit ñi ñoo war a ñëw génn rendre ko la pièce de la monnaie, taxaw jàmmaarloog gars yi. C'est que dafa am loo xam ne nekkul armée moo ko mën a moom. Am na loo xam ne lu peuple mën dara mënu ko. Seul le peuple est souverain. Bu gars yi génnee, am na nu ñuy taxawee, dara mënul résister. Armée 3 jours la ñu may. Si on rend le pays ingouvernable, armée day intervenir. L'armée du Sénégal est républicaine. Mais actuellement, ce qui se passe, ce qui se passe actuellement, ñoom mënuñu intervenir parce que y a rien quoi, dara débordé wul. C'est comme si rien ne se passe quoi.
Ouais, normalement à partir de demain moom, à partir de demain moom lépp war a jaxasoo, lépp war a jaxasoo.
Voilà, y a des axes yoo xam ne dafa am importance. Il faut que waa Médina génn quoi. La jeunesse de Médina, la jeunesse de Kër Massar, il faut ñu génn. C'est des axes yoo xam c'est-à-dire ñun ñooy piloté. Régions yi tamit bañ a taxaw. Waa Kaolack, waa Thiès, ñoom ñoo gën a sonn. Yooyu ma lay wax noonu ñoo gën a sonn. Mais da ngay taxaw fii, yow doo nekk Sénégal, mais da ngay inquiété wu carrément pour sa dëkk, mais da ngay gis ni sa waa dëkk yow, ils sont inconscients. Tey jii Wally Seck bu doon door concert bu fees fa dell.
Keroog ba ñuy rob yaay ay waaj foofu la fees dell, jeunesse bi dem fa kii nii. Tey ñu ngi nii war a leader seen sort, mënuñu fa dem. Faut dire la vérité quoi, y a des choses yoo xam ne dafa rafetul quoi, c'est de la part de la jeunesse. Avec ça ñuy naan les leaders, les leaders, les leaders, les leaders waruñu xeex, parce que le débat politique dafa war a am ñoo xam ne ñoo koy mëne. Dafa war a ñoo xam ne ñooy mener le débat politique, am ñoo xam ne ñooy mener le débat sur, ñooy mener les batailles sur le terrain. Loolu la ñuy organiser wu. Sinon, mais regarde, waa Pastef bu ñëpp xeexoon tey jii, est-ce que Diomaye na nekk candidat bay kii nii? Parce que on avait du mal à avoir un candidat. On avait du mal à avoir un candidat parce que tous les candidats étaient en prison. Donc il y a des personnes yoo xam ne on doit les protéger pour qu'ils soient éligibles, parce que on est en face d'un état boo
Non, mais sax, mais buñ leen protégé wul, Macky Sall fa lay fekk Ousmane Sonko ak Diomaye Faye doggali leen. Soit da leen di wax kaa leen négocier, mënu leen ko, mu fekk leen fa doggali leen benn yoon, mu jeex tàkk.
C'est ça. Et en plus cela,
Te gars yi boo waxee négocier, boo nee négociation, kenn bëggul dégg négociation. Mënuñu libérer prisonnier, mënuñu bàyyi, mënuñu la bàyyi nga libéré wu, jéem a xool noo libéré ñeneen ñi. Il faut solution quand même.
Voilà.
Problème, il faut solution. Soit tu libères les prisonniers, tu libères Ousmane Sonko, tu libères le peuple, ou bien Ousmane Sonko génn ci stratégie am, libérer prisonniers, libérer le peuple. Il faut mu am, il faut une libération quand même.
Il faut qu'on soit honnête. Il faut qu'on soit honnête.
Waaw, vraiment.
Mënuñoo tenir, bu fekkee mënuñoo tenir l'armée, dafa mënuñoo tenir les FDS dans la rue, nañu bàyyi waa Pastef ñu dem négocier. Donc c'est-à-dire fii nii.
Waaw, nit moom boo ko joxul lekk, da nga koy bàyyi mu dem wuti lu mu lekk, mais doo ko jox, joxoo ko lekk, nekk doo ko lekk. Waaw oui.
C'est simple, mais lii dafa yàgg Sénégal. Sénégal kenn du, Sénégalais kenn du ko nekkal si naaj. Boo ko nekkalee si naaj.
Non, moom kay ñaari solution yi moom dina am moom. Dina soit ñoom ñu xeex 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 ba libérer Ousmane Sonko, libérer les détenus politiques, changer mbir yëpp, Macky Sall doo fi diriger. Soit mënuñu ko, ñu arrière, bàyyi ñu gars yi xool nan la ñuy négocier ba Ousmane Sonko génn ak ay prisonniers politiques am, teg ay chartes yu leer, avancé. C'est tout. Xeexal wala ma xool solution, mais xeexoo ma dee ci prison bi, dee foofu noonu mag samay nit torox fa tortu fii ak un an encore. Non, duñ ko nangu. Non, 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 mënuñu nangu Ousmane Sonko, Macky Sall toogaat fi fii ak un an di fa fekk Ousmane Sonko di ko dóor ay peine de 10 ans, fekk fa Diomaye dóor ko ay peine de, non, duñ ko nangu. Non, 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 man saa yu ma xalaat la sama xol bi di toj.
Voilà.
C'est pas possible.
Voilà, Macky Sall du leen door ay peine, da leen dul jugé waat, day ouvrir instruction, du leen jugé.
Non, ouvrir na ko bu yàgg, instruction ouvrir na ko bu yàgg. Non, ouvrir na ko bo bu mu ko ouvrir ba léegi kay du jugé wu leen, mais moment bi may nañ ko temps.
Mais moo la xam la moo gën a grave actuellement, ban opportunité la ñu am? Mooy les médias internationaux. Médias yi, ah, ñëpp a jël les yeux fixé ko au Sénégal. Te actuellement ñoom le vrai visage de Macky Sall ñu koy découvrir. Ñun gis nañu reportage mooy France 24, seen intervention ñuy def, c'est très très clair quoi. Ils disent réellement Macky Sall mooy kan. Seen titre da nga ci gis ay titres très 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 offensants. Actuellement c'est le peuple qui doit se montrer. Ousmane Sonko, yow dégg nga leen ko kii nee nañ moom il était à l'origine des nervis. Actuellement il y a pas de nervis, gisoo fi kenn bougé. Donc actuellement ñoom dañuy solidifier seen i kii lu ñu waxoon, ñoom seen i motif dañ koy gën a rendre solide. Kon gis laa vérité wax na gars yi génn.
Ayca, na gaa yi génn, na gaa yi génn, na gaa yi génn. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jaajëf Mala.
Waa, ñu ngi ziar.
Waaw, man moom ñaari message yu ñëwaat laa am.
Waaw, bisimilah.
Benn bi si leader coalition Diomaye président, benn bi si population sénégalaise.
D'accord, bisimilah.
Leader yi, foog mu am élément déclenché te leader yi ñoom ñoo ko mën def. Boo ko mën defee, dañ ne chaque jour à partir de midi, chaque jour tant que Macky Sall wàccu, ñu ne dañuy daje place de l'indépendance wala jox benn endroit boo xam ne chaque jour dañ fay daje. Suñ ko defee ba pare, deuxième message bi mooy population bi ñi nga xam ne man je pense que li tax gars yu bëri génn mooy dañoo ragal ñu gaañ leen wala ñu rey leen. Mais c'est très simple, su fekkee da nga ragal, yow génn rek nga taxaw. Soo génnee sa buntu kër, kenn ka ragal génn si buntu kër, mais di ngeen bëri, su ngeen bëri di ngeen am mbooloo mën a avancer. Su fekkee yow da nga ragal si mbooloo bi nga taxaw si kanam, mais taxaw si ginnaaw. Soo taxawee si ginnaaw, xanaa ko policier du la mën jege balay gaañ wala dara. Donc suñu defee loolu, 1 million de personnes génn wala 2 millions ñuy converger vers le palais. Mais ñu ko defee 2, 3 jours, 4 jours, ok, abal ñu wala suñuy abal ñu fekk ko suñu palais, fekk ko palais, génn Mu naan ñaari message ñu la mu jeex.
Kese.
Foog leader yi jël seen, parce que loolu la ñuy risqué kaso. Mais seen leader mi ngi kaso, Ousmane Sonko mi ngi kaso, Diomaye mi ngi kaso. Donc ñoom foog ñu ñëwee taxaw si kanam, jël ay risques. Su dee su fekkee dinañ jàpp, ñu jàppale Loolu moo ci doon benn élément déclencheur boo xam ne population bi dinañ mën a génn.
D'accord.
Waaw, man daal message yooyu laa.
Jaajëf, jaajëf, merci beaucoup. Ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñu ngi ziar.
Mora, ñu def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ci ñu lay masaw, ñu ngi lay masaw bu baax waaye.
Lu metti damay seetaan nii di jooy guddi gi, ma toog ba nii di ko seetaan, dafa ma metti. Macky Sall, dama xamul nan lañu soxla, lan lañu bëggal ci réew mi, waaye li may ñaan rek askan bi, ñun ñëpp ñu nekk benn, xool ñu ñuy dajee, ñoo xam fan la ñu mën a génn dajee ñun ñëpp, wane suñu doole, ndax Macky tamit waruñu jël rek def ñu ay esclave, ndax lii war nañ koo jàll bu yàgg, daa metti. Ñaata atu Yàlla ñu ngi koy dund ba léegi nii, ñu am ci suñuy liberté, ñu yaakaar ne suñuy doom ëllëg sax dinañ nekk ci jàmm, dinañ nekk ci lu leen neex. Macky ñëw privé ñu lépp.
Lan moo war a dekk léegi suñu taxawaay pour jëlaat suñuy souveraineté, suñu liberté?
Suba daal dañuy ñaan à partir de suba ci suba si fajar, bu mën sax fajar na nga génn. Ñun ñoo xam soit bu ñu munti daje rek baax na, l'essentiel nañu génn dem Dakar. Point bu ñu munti xam ne kenn fii buñ fi taxawee rek am nañ leen rek, nañ taxaw.
Ak région yi aussi.
Dëkk bi lu jàgge agression yi, faaw ñu taal tamit dëkk bi, dëkk faaw ñu taal ko mu lëndëm. Ki bu toogee mu xam ne lu mu nekk di def c'est pas normal, ba mu xam ne lim ñu teg sax mérité wuñu ko, mérité wuñu lépp ñuy def nii tamit. Xanaa tubaab sax bu la privé ba yenn moment sax dina la bàyyi nga am sa liberté wu bopp, mais Macky Sall lan lañ naral? Ñun ñëpp nañu génn, nañu génn, képp kuy ngannaayu, yaa xam looy ngannaayu, na nga génn wane sax. Loolu laa am comme li may ñaanal askan bi, te Yàlla Yàlla may ndam ci kaw Macky Sall.
Amiin, amiin.
Daal dëmm la, Yàlla may ndam ci Macky Sall. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Bro Morgan.
Waaw, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di am so di am xel suñ naxar di nekk solidarité bi Sénégal people. Ñun Gambien si definitely, lu nekk di xew Sénégal neexuñu tey, neexuñu ëllëg. Wante am Macky Sall dafa ñàkk a ngor ak dafa gorade.
Waaw, comme yéen Yaya Jammeh bu mu bëggee def li Macky Sall def nii, peuple bi dañ taxaw, ñëpp taxaw.
Bu la bëgg a ñëw. Bu la bëgg a ñëw.
Bisimilah.
Moom lu mu doon bañ Yaya Jammeh def, moom tey FIFA ko bu la ñëw la nekk di def tey.
Moom la def Sénégalais.
Moom la def Sénégal. Moom Macky Sall dafa nekk koo xam ne ku ungrateful la Sénégalais yi. Sénégalais yi ñu ko xeexal yëpp ci time yi, ci time yi am Abdoulaye Wade. Comme noo ko joxee, dama dee follow sa place programme tey fi naa woon ne dama ko dee follow. Du ma dee raw. Nga so su fekkee yow loolu dafa nekk ne yow moom gor la. Dafa war a gore. Sénégal yi amul dara luñ ko bàyyilu, amul dara luñ ko mënalu. Depuis bu mu waxee dafa def 7 years, xam naa seen first term bi moom dafa nekk 5 years, zero 5 years. Waaye one thing daa nekk ci affaire Gambie samba Sénégalais si, especially the youth, ndaw yi, suñ toogee ba Macky Sall dem ba setul, moo tax ñu bëri si ci ñoom ci ñoom dem prison, comme ñu ko defee woon for the past 6 months. Fu mu nekk nii, su demee ba àgg dem ba seetaan nii, police di leen dugg si kër yi benn benn, dem ci jàppal gaay benn benn, seen kaso dina fees step. So before loolu noonu nag, na gaay xar seen tànk tubéy. Nekkuma Sénégalais nag, but definitely we the Gambian people are in solidarity with our brothers and sisters in Senegal. It's not telling well, definitely.
Merci beaucoup, merci, kontaan nañ trop, loolu rafet na.
Ok.
Yeah, merci beaucoup. Sénégal, Sénégal, Gambia, same family.
Ok, yeah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, moo la.
Waaw, delloo ziar, mbaa lépp jàmm?
Bon, ñu ngi remercier, man je te remercie pas parce que ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo bokk fu ñu nekk muy Canada. Mais man je dis ce combat là c'est pas nekkul combat de couleur. C'est un combat bu nga xam ne c'est pour le peuple sénégalais. Ce n'est plus un combat de couleur, na kii fii la nekk, kii fii la nekk, c'est un combat du peuple sénégalais.
Ouais, de la patrie, pas d'un parti quoi.
Waaw, amul parti, il faut qu'on arrête. Parfois, Gars yi, on communique mal en disant oui,
Patrie.
Non, dañoo jege. Xam nga, maa ngi jégalu. Xam nga lan moo tax des fois ñuy def loolu? Dañoo jegante diggante bu ñuy def yoolu Ousmane Sonko ak mag bu muy jóge ci Ousmane Sonko di dal ci askan wi complètement. Ñu bëri dañuy mel ni Sonko la, fekk affaire bi nekkatul Sonko léegi, léegi nation bi la, parce que kii tegatu ko Sonko. Donc l'affaire Sonko est derrière, c'est une page bu nekk fële. Léegi nag moom victime la comme ñeneen victime yi. Léegi nag lii nag sénégalais la dal. Lu Sonko waxoon ne bu noppee ci man ci yéen lay ñëw, mais lii moom Macky Sall ak moom songatul parti, patrie la songu. Loolu moo tax nga gis ay ñoom ay jigéen yooyu noonu, ku mel ni ay Babacar kii, Babacar Ngom, Baba lu mu tuddati, Anta Babacar Ngom, ngay gis waa ay PUR, ngay gis ñeneen. Kon lii nekkatul Ousmane Sonko, donc du ay patriote ay rangam, lii c'est le peuple sénégalais.
Maintenant, man su may ñëw mooy gisoon nañu fi récemment lu fi jot ay années si ginnaaw. Gis nga PDS. PDS.
Waaw.
PDS, je l'ai appelé trois fois. Parce que fay ñu naan xorom. PDS bi nii fay ñu naan xorom. PDS dafa nekkoon parti bu dee. C'est grâce à Ousmane Sonko ñun ñoom ñu nekk lu ñu nekk. PDS fay ñu naan xoromam. C'est grâce à Ousmane Sonko ñoom ñu nekk lu ñu nekk. Amuñu woon seen député yu bëri. Tey suñu gisee Mame Diarra Fam di wër tous les plateaux di wax naan man sama intérêt su nekkee si yow pour ma ñëw kër sa kër naan fa naan dama fay naan ataaya, c'est désolant en fait.
C'est triste.
Un jour dama benn def benn post, ma ne suñu xamee d'où vient les parrainages de Rose Wardini, dinañu xam lii c'était quelque chose déjà préparé. Mollah, yow tu es au Canada, nous sommes au Canada et tu es plus informé que les Sénégalais qui sont là-bas. Xam nga loolu ça prouve quoi? Ça prouve que ñoom Sénégal, c'est-à-dire que dañ mën riirandoo kese lañ. Yow chaque matin, midi, soir da nga sacrifier sa life, parce que dama gis nga benn vidéo nga ne mun ma sax dellu Jolof. Man nekkoon naa Jolof récemment. Da nga sacrifier sa life pour des Sénégalais et ces Sénégalais là tey xoolal kenn génnul. Et les autorités là mooy ñoo xam ne ñooy toog di def ay point de presse, ku si nekk ku génn da ngay dem, tu te livres à la gendarmerie, parce que xam nga tôt ou tard on va te libérer. Mais man kenn kese laay xalaat mu metti ma trop, muy Hannibal Djim. Hannibal rek laay xalaat et ça me fait très mal quoi. Soxol day jeex, doo mun a wax quoi. Nañ bàyyi ñenn ñi dugg quoi. C'est bon, merci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Bon, xam naa ne gars yi ñi ngi woote par ci par là, d'ici et d'ailleurs. Souvent nag jigéen ñi ñoom nee nañ ma leen ci bàyyi xel tamit, ci lañ bokk. Je pense que on a tout fait pour jëlaale jigéen ñi aussi quoi. Donc léegi damay jéem a dugal ñaar rek. Après xam naa ni léegi nag moom live yi may def yëpp damay ubbi, damay déclencher, ubbi affaire yi, bàyyi sénégalais itam ñu joxe seen xalaat. Donc pour l'instant léegi nag moom problème mu Sénégal la, nekkatul problème mu Sonko, nekkatul problème mu Diomaye. Lii moom problème mu sénégalais lañ ko teg, sama papa, sama yaay, sama maam, sa nijaay, sama bàjjan. Donc ñun lii problème mu sénégalais la, nekkatul nag ay vraiment ay problème mu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko victime la comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc léegi lan la sénégalais yi décidé? Ba xam dañuy toog seetaan kii rey ñu, rend ñu, tëdd sañu kaw, toroxal ñu ba pare ñi koy may temps pour mu toroxal ñeneen ñi ay noonam, ñu mu jàppee ay noonam, wala dañuy à partir de demain dañuy def lu ñu naan déclenchement, moom soulèvement populaire boo xam ne ñun ñëpp dinañ jóg ne Macky Sall dootoo ñu jiite, jeexal nga fi, dootoo fi amati jàmm, dootoo fi amati salaam. Li nga xam ne décidé nañ ko, yaakaar naa ni loolu moo tax léegi à partir de demain moom dina doon ay live yoo xam ne dañuy ubbi ligne bi pour tous les Sénégalais. Asalaamaaleykum.
Salaam, monsieur Bola.
Waaw, ñi ngi ziar, ñi ngi ziar, lépp jàmm.
Grand, ñu lay siyaare la màggal la jox sa wàccuwaay.
Jaajëf, jaajëf. Waaw, gis nga de, ñi nekk di dund seen kii di nekk bëggoon soxla seen xalaat en tant que sénégalais, lan ngeen gis ni ñu war a commencer taxawee à partir de moment bu ñu décidé ne léegi il faut ñu toogaat fi un an, ñoom lan lañ war a def ñun lànk loolu, nan lañ ko war a procéder pour mun ci génn?
Grand, affaire pour te dire rek, grand, xol yëpp a jeex. Grand, képp kuy Sénégal am na lu la metti. Grand, le mal est trop profond. Injustice bi bari na te fépp la laale. Grand, sénégalais yi ngi toog di seetaan lu garaaw li ram ci ñëpp la jëm, mi ngi def tekk di seetaan cette connard imbécile de Macky Sall muy yàq réew mi. Grand, ñun mérite wuñ am dund li ñuy dund nii dafa métti. Grand, xol yi jeex na. Grand, mère yi ñu ngi jooy, grand, paa yi ngi jooy. Grand, xoolal détenu politique yi ñu deful dara, ay boo yoo xam ne leen jàpp ci manifestation yi, def ñu dara, ñu 6 mois actuellement ñu dund ci jeel bi. Grand, ñaata liggéey yàqu Sénégal?
Ñaata nit a feebar moom ñu fatu. Macky Sall jàpp ñu noonu, xañ ñu liberté, xañ injustice, xañ ñu si ñëpp taxaw di seetaan. Justice corrompue, des magistrats corrompus, l'armée corrompue, des généraux corrompus, ñëpp ñëpp lañ jënd, kenn du wax. Yàgg naa la wax, waaye wax ne la armée Sénégal du mos a neex a neex ci àdduna ba armée Sénégal taxaw défendre noonu du mos a am, parce que armée bi déjà c'est déjà corrompu. Général yi lañ jënd, muy gendarmerie, muy feneen fu mu di doon. Tey gis nga gendarmerie daal di dugg biir Assemblée nationale, daal di couvrir APR, daal di couvrir Macky Sall, di def seen vote, ñu daal di délibéré, parce que c'est Moussa Fall qui commande. Yàlla général Mbaye Cissé qui est là, waroon jóg, armée bi war a ñëw taxaw, day préféré neutre. Te Macky Sall nii la war a téye Sénégalais yi ba 15 décembre, ba 15 décembre mu daal di ñëwaat ajaat élection yi. 15 décembre élection du am Sénégal pour dire vrai, élection bu ñu ko xalaat. Lenn kese moo mën a dindi caaxaan bi fii nii, moo ñuy jóg résister, delloo ko suñu bakkan ci mbedd bi, delloo ko suñu bakkan ci suuf bi. La guerre comme la guerre quoi.
Gatsa gatsa.
Affaire bi dafa war a jeex. Gatsa gatsa la. Laaj foofu la toll. Macky Sall loolu la xam, parce que Macky Sall nekkul nit kuy maslaa. Macky Sall nekkul nit koo xam da ngay toog ko seetaan. Macky Sall fayet la xam. Mais malheureusement tey aujourd'hui tey jeunesse ba inconscient la ñu am, malgré si jeunesse am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi toog, ñu ngi fexe, ñu ngi wàcc sur le terrain, mais am na jeunesse boo xamante ne tey ay lamb moo leen gënal. Te dama ñëw seen jeunesse dugg si ay terrain, di terrain di football, ñi di dem di entraîne, mu xoolaat taxam dama ne moo ñu vraiment ñu dañu mérito sax ñu dugg quoi. Man nga leen jëlee suñu injustice di jël suñu réew di ko foowee, booy di xëy daan di football, ñu ngi demay stade affaire yi. Mais doo comprendre Sénégal nga mal actuellement nit ñi dañu dugg ci xol yi. Mais fii bu demee ba mairie di génn taxaw ci tali bi di manifester parce que moom leen metti, kon jeunesse boo xam ne avenir am tey ci loo xam ne nekk avenir am, avenir Sénégal am, kooku jeunesse boobu lan la war a taxawee? Fu paa yi taxawee di ñaxtu, fu église bi taxawee di ñaxtu, fu imaam yi taxawee di ñaxtu, ñun jeunesse bi lan la ñu war a taxawee? Grand, man maa leen profond, xol bu jeex laay waxee.
Jërëjëf, jaajëf, jaajëf waay Mosso. Mais yaakaar naa ne à partir, non, à partir, non, bàyyiwuñu, à partir de demain moom y aura un soulèvement populaire te duñ taxaw tant que Macky Sall bàyyiwul suñu réew. Loolu moom incha Allah.
Xeex nii man bi ma lay xam naa ko grand, man yàlla baax na quoi, loolu ci xamul.
Non, dinañ ko takkal na ne à partir de demain moom incha Allah di ngeen gis leneen bu soobee Yàlla. Dañuy am, xam naa dañuy jël dernier bi rek gars yi, mais léegi nag moom suba dañu commencé piloter xeex bi quoi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, brother, how are you doing?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah, macha Allah, lépp jàmm kay. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, kii moom sa benn fans la nag.
Jërëjëf.
Sa benn fans la de.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, because of musuma mën a wax, musuma bëgg a wax ci social media. Waaye bi ma starté, bi ma commencé di la follow, xam nga, you know, ci la am passion about, you know, because of you are hard man worker and you love your country, you know, and you are a real, real patriot.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok. Man sa morom musicien la, but musuma génne cassette, but I'm a Senegambian. My mom, she's a Gambian. My father is a Senegalese.
Waaw, Sénégal, c'est la famille.
And also, je parle français, l'anglais et suédois. Je vis en Suède.
Macha Allah. Nan nga gisee situation nit, situation bi ak lan nga mun a wax la jeunesse africaine, surtout la jeunesse sénégalaise, par rapport ak li leen dal ni jamono ji?
Waaw, Morgan, li leen dal, population bi, li leen dal, man sama point de vue, dama yaakaar ne du leen. Xam nga lu tax? Man j'étais en Gambie jamono Yaya Jammeh, tu te rappelles?
Ouais.
Dafa terrorisé woon Gambien yi, waaye Dafa amoon ñu ko jàppale. Dafa mel ni Macky Sall, man sama point de vue de laa de, xaw ma nag, ça n'engage que moi. Dafa mel ni Macky Sall Lac de Guiers la def saafara ba contaminé population yi, ba gars yi fi toll ñu calme, parce que Sénégal ñëpp xam ne do man 91 Sénégal la ma fekkoon, ma demal vacances le 23 mai fa la ma fekkoon. Man j'habite à la Médina, rue 15 angle 22. Waaye lii am na lu ci rax, lii am na magie bu ci rax, wala am na liggéey bu ci rax, wala am na lu ñu def population yi. Lii mënul ne, c'est pas possible. Ku xam Sénégal xam na Sénégal dëgër na bopp. Man nag je ne sais pas, mais Macky Sall, billahi wallahi wa taala, il finira très mal. C'est moi qui vous ai dit ça. Il finira très mal, très mal. Parce que dara gënu dara gën, ah, parce que lu leen ma def, parce que tey am na ñu génn, maa xam nga fii people génn nañ, ñëpp mënuñu bañ génn. Moo la comme li nga wax rek, yow sa analyse bi ànd naa ci, parce que nee nga tey y avait pas assez de soldats. Bëriwuñu, amul ay nervi. Kon tey population bi suñu génnoon rek, su fekkoonte na 9000 personnes génn wala 10 000 personnes rek, Macky Sall dina retiré wu, dina retiré wu. Waaw, parce que man tey maa ngi ko doon suivre tey à l'internet Sénégal, c'est pas moi, maa ngi ko doon suivre bu baax a baax. So sincèrement, c'est désolant pour les Sénégalais, c'est désolant pour la population africaine. Sincèrement, man je m'attendais pas à ça, sincèrement. Waaye nag am na lu ci nekk daal, am na lu ci nekk, moo laa ma am na lu ci nekk. Affaire yi boole leen ci baatin daal, man sama point de vue, parce que même soo moo daloon ñun Gambie, sama dëkku yaay, même problème moo fa daloon. Am na lu ñu def ci ndox mi, wala am na liggéey yu ñu def, wala am na njabar yu ñu def, ba nga xam ne ñu bëri bëri bëri.
Ah, kon de yaakaar naa ne Moo tax yaakaar naa ne suba dina toj kon, parce que su Sénégalais yii bu ñuy jël décision bi dafa guddi moo tax, mais yaakaar naa ne suba di yaakaar naa ne gàllaaj googu dina toj de, bu dee gàllaaj la.
amatuñu courage. Ah, man moo la man jaaxal na ma de, man moo la je me pose la question, parce que ñun 23 juin fa lañ fekk. Man dama ñëw vacances, waaye maa ngi woon ci foule bi.
Waaye tàngoon na jër.
Ci foule bi maa ngi tàngoon na jër. Man tuddee sax maa ngi naan man dama xalaat sax, ma ne waa man non, lii moom patriote la, xaaral ma jëngu di jëngu nii. Abdoulaye Wade na du dem, da bëgg a teg doom ji ñu kii, xam nga. Tu as vu? Waaye moo laa moo gën lii daal, non, lii daal njabar mi ci am na lu xew daal, am na lu xew.
Dinañ ko toj de.
Pardon?
Ma ne dinañ ko toj incha Allah. Koy à partir de demain rek nañ làbbali moom. Tous les jours, tous les jours, tout le Sénégal.
Ouais, est-ce que Macky Sall en ce moment-là il est au Sénégal ou bien il a is in Sénégal ou bien is outside?
Yooyu moom Ba moom kay fu nekk ni moom waratu ñëw jiite sax, waratuñ ko sax lijjanti, dafa war a ñëw fekk ñu nangu sañu réew.
Waaw, parce que dama dégg ñu ne nekku fa, ñu ne génn nañ ko foofa, ñu ne mi ngi fii, fan la sax.
Non, Macky Sall dawul dem fenn, dawul dem fenn, mi ngi foofu, mi ngi Dakar, dawul dem fenn, dawul moom.
Ci palais bi wala?
Waaw, moom këram lay ñibbi, moom këram lay ñibbi, Mermoz lay ñibbi, tey taxawaale ci palais bi ba kii mu ñibbi Mermoz, Mermoz lay ñibbi.
Waaw, moo laa ma nga yow loo xalaat ci sunu président bi Sonko, loo xalaat ci moom, avenir am?
Non, dinañ ci waxaat pour ma bañ a dawal précipitation, mais dinañ ci waxaat. En tout cas jaxasoo na daal, jamono ji jaxasoo na, il faut ñu libéré wu rek, bu ñu libéré rek après dinañ mën a toog waxtaan ci yu bari quoi.
Et puis gab bi Macky Sall joxe fii ba le 15 décembre boy.
Non, loolu moom mënul ne, mënul ne, mënul ne, mënul ne. Asalaamaaleykum. Waaw, pourtant nag dama naan damay dem de, mais incha Allah comme ni ma leen ko waxee rek, à partir de demain dinaa commencer ubbi ligne bi nag pour ñu bëri. Acca, bismillah.
Waaw, Mollah, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, delloo ziar. Na yow yaay le dernier nag ba demain incha Allah, waaw.
Waaw, man nag dama bëggoon ñu gën a focus ci li ñu war a def. Bàyyi lamante wu bi. Ndax li am am na ba noppi gannaaw dee.
Dëgg la.
Premièrement, dama yaakaar ni niveau de conscientisation bi dafa des. Parce que sénégalais yi dañoo xamul exactement lan moo xew. Dañoo war a xam ni Sénégal fi mu ne nii dugg na ci phase bi nag bi Mali dugg, Burkina dugg, ñun ak ñëpp a yem. Te comme que nag ñun ak ñëpp a yem, li dal ñëpp mën nañoo dal.
Xale yii di jël gaal gi di dem, bu leen sàmba boy jóge ca étranger ba, ay force occulte yi gars yi doon topp ñu bëgg a rey ak force occulte nag mu ngi doog a am sens. Bu ñu ñëwoon graissé leen xaalis, jox leen ay armes, boo woy toj Sénégal nag. Sénégal tojagul de. Xale yi ñàkk yaakaar, bis bu leen sàmba boy yi jàppee ba jox leen xaalis, terrorisme bi nag day doog a dugg ci réew mi. Kon nag yaay yi ak papa yeeg ndijaay yi nag dañoo war a xam ni kat dañoo war a bàyyi seen doom yi ñu génn xeex libéré wu, ñoom ñu ànd ak ñoom. Affaire bi fi mu ne nii moo gën ceebu jën bi ñuy xalaat ne bu ñu génnee xeex duñ ko lekkati. Xam nga Sénégal xamul, Sénégalais xamul violence. Ñun xëy lekk naan dem tëddi nekk ci internet bi di fecc ak TikTok la ñu xam. On a été trop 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 endormi. Kenn xamuñu lu xew ci àddina. Ñun pour ñun ñoo gën ñëpp. Léegi ñun ak ñëpp a yem. Soo leen jugul ci lii léegi nii, di ngeen gis lu metti. Premièrement, investisseurs yi dootuñu ñëwati. Kuy xalaat jëndee mburu 150, man gëj naa Sénégal, xamatuma sax mburu ñaata lay jar, waaye ba ma fay jógee 150 la woon. Kuy xalaat jëndee mburu 150, xalaatal léegi jëndee ko 250. Paas yi dina yokk, ceeb bi dina yokk, lépp dina yokk. Tekki nag ñu toog di leen dóor, di tëj seeni doom yi ci kaso bi. Xam nga Sénégalais dafa égoïste nature, ndax bu ñu égoïstul woon, seen mbokk yi nekk ca kaso bi duñ leen fa bàyyi. Waaye xamal ni ñoom ñoo nar a nekk ci ay kaso yu gën a metti ñee, ndax nu mu dee dee ñee duñu fay lekk. Génn leen, jàppee leen génn gi ni ndox moo leen war a naan. Organisez-vous. Ñi mën a ñaan, xaw ma dañ leen a liggéey, xaw ma dañ liggéey duñu leen. Ñi mën a ñaan nañu ñaan liggéey yu toj, ndax yéen a yàgg naan Alaaji Maalik gi ci suuf si, Sëñ Tuubaa gi ci suuf si. Ñaan leen liggéey yu toj. 1 million de personnes rek ci 18 millions de personnes bu ñu génnoon, ñiy jógee Kolda jógee Kolda, ñiy jógee Ziguinchor jógee Ziguinchor, ñëw daje ci Dakar, barki Seydina Omar, Macky Sall du fanaan ci palais bi. Luy seen problème? Sonko wàccoon na ak yéen, bàyyi leen Sonko nank mu tëdd fa mu tëdd. Xam nga da ko waxoon ni bu élection bi bu ma ci bokkul, y aura un chaos indescriptible au Sénégal. Ñu naan daf day gasta gasta na noppi du bokk. Khalifa Sall tey bu tëddee war naa baalu àq Sonko. Barthélémy Dias bu tëddee war naa baalu àq Sonko. Lii yëpp waxoon na leen ko. Ñuy jàpp rek bon ba bëgg a dee. Sénégalais mooy nit koo xam ne li seen maam yi defoon nañ ko, ndax Demba War Sall moo trahiroon Lat Dior Diop. Wax tubaab bi nan la koy dooree balu doog. Waaye nag fi mu ne nii gaal gi da ngeen di àndandoo sauver ko, wala yéen ñëpp ngeen périr. Ki nekk ci internet bi di jaay ay marchandises, ñi nekk ci internet bi di kaa, ñi nekk ci internet bi di fen, di lijjanti viwu jàmbur yi, am ngeen kaa, ndax nekkatoo leen république, amatoo leen président, roi ngeen am. Boo leen amul fulla nag génn lijjanti lii, xam leen ni lii yot yeneen dëkk yi. Léegi terroriste yi duggee par Gambie wala ñu duggee par Mauritanie wala du ñu dugg ñëw fay seeni doom ñu leen di rey seeni biir. Sénégal tas, Macky Sall lu toog ak ay njabootam di lekk li ñuy lekk, toog di leen jiite. Yéenay xool lii, 2 fan waru fee toog ñuy wax 15 décembre. Yéen nag yéenay xool, 2 fan Macky Sall waru koo def ci palais bi.
Jeex na de.
Boo dundee di nga dee, boo dundee ci palais di nga dee, boo dundee ci ngunu ginaara di nga dee. Man ñi ma njëkk a condamné mooy ñiy jël gaal gi di dem. Égoïste rombul loolu, ndax balaa ngay jël gaal gi di dee ci digg géej gi, nga dem dee ndax say doom. Ba leen gaal gi, dëpp leen gaal gi, ngeen génn ci biti, ñu door leen ay bal, ngeen deewee foofu moo gën ngeen di dem ba ci àll ba di fa deewee. Man j'ai honte, man damaa rus tey, damaa rus. Xalaatuma woon mukk ni Macky Sall dina nit ñi tëdd leen ma jaar ci seen kaw ngeen nangu ko. Ba leen kilifa diine yi, ba leen tout tranquillement. Il y a 3 ans de cela, kilifa diine yi war na leen carrément, je m'en foutais de vous. Yéen ñi dem Touba di bayal ji seen kilifa diine yi, di dem Tiwaawan di bayal ji kilifa diine yi, te boo leen soxlaa kilifa diine yi ñu tëj seen porte, dugg xalwa ni un mois. Génn leen ngeen régler seen bopp. Balaa ngaa am temps wu julleeg woor ak dem Màkka, da ngay am sécurité. Lii nag mooy insécurité. Génn leen ngeen lijjanti seen bopp. Ku tëdd ci lal, xamal ni fii ak un an Fii ak 2 ans, fii ak 3 mois, fii ak 4 mois, mën ngaa xëy dee, ndax sa morom mën naa xëy timal la bal rey la, parce que ci jungle lañ nekk. Génn leen, loolu rek laa amul ma doon wax ma laa jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Moom xol yi fees na, xam naa ni ñu ngi jégalu, xaw na guddi, di kontaan ci yéen, di baalu ñëpp àq, di wax ni incha Allah dinañ revenir aat à partir de demain rek, ubbiwaat ligne yi bu soobee Yàlla. Nga xam ni ñeneen ñi dinañ joxe seen kàddu. En tout cas demain daal moo war a doon déclenchement de la révolution sénégalaise. Demain incha Allah la war a commencer doon déclenchement. Fii ak une semaine nag, ñaan ñu ko Yàlla bu dara amut. Bu boobaa nag laa la wax, man de dinaa bokk ci ñu njëkk a déclenché laa la nan la ñuy négocier pour ma génne man, même bu dee man la sax ma dem génne sama leader. Man sama leader laa wax man. Dama ne bu fekkee sénégalais yi fii ak une semaine laa leen may ultimatum, bu ñu yënguwul libéré sama leader bii, libéré samay détenu, man sama leader fu ma toll, à partir de une semaine laa leen may ultimatum, bu ñëpp taxawul libéré sama leader, man ma xool nan laa wëri pexe ba libéré sama leader man. Parce que sama leader place am du kaso, te sama leader amul droit toogaat fa ay un an. Sama leader amul liggéeyalu loolu sénégalais yi. Dinaa ci def samay pexe man, ci lépp lu ma mën dinaa jaayante. Bu laajee sax jël sama alal joxe, dinaa ko def pour may. Man Mollah Morgun may naa sénégalais ultimatum fii ak une semaine, bu ñu libéré sama leader, man ma xool nan laay def ak samay pexe. Bu laajee jooy ma jooy, bu laajee ñaan ma ñaan, bu laajee saraxu ma saraxu, waaye sama leader moom dina génn ci nii mbaa ci nee, ba pare génne leader politique yi. Te moom laa gëm ni bu dul yéen moom dina leen libéré. Boo leen ko mënul libéré, bu génnee libéré leen incha Allah. Donc am na kuy insister, xam naa moom laa jël rek tëjee ko dem. Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Mollah.
Waaw, ñu ngi ziar.
Dama bëggoon juste intervenir benn quelques minutes rek.
Waaw, bisimilah.
Parce que je me dis que ça fait maintenant 3 ans on est en train de parler, wax lu ñu waroon wax yëpp si 3 at yi wax nañ ko. Ñëpp, képp koo xam ne mu waroon na wax, wax na ko, muy Ousmane Sonko, muy lépp. 2021 bu ñu jógee, fekk na tëj nañ procès si kaso bi, xaaruñu benn mot d'ordre, dañoo jékki saay rek jël les choses en main. Est-ce que comprendre nga? Donc actuellement ni waruñu xaar kenn, nañu jug, nañu jug te xam ne actuellement on est en train de c'est-à-dire actuellement bu ñu duggul, bu ñu jugul, excuse-moi, on va passer à côté de quelque chose de très grave, parce que actuellement assemblée may nañ leen occasion ñu voté seen loi bii nii. Mais next step bi xam nga lan lay doon? Képp koo xam ne am na parti bu ñu dissoudre, yow mënatoo nekk candidat.
Bien sûr.
Ñoom El Malick dañ leen, ñoom El Malick ñun naan leen jugé, ñoom Guy Marius Sagna à tout moment mën nañ dindi maraanu kiiraay bi koy protéger étant député, parce que il a eu beaucoup de condamnations, ñu jugé ko, tëj ko tey kaso. Parce que Macky Sall tey bu ñu ko bàyyee tey mu def lu ko neex, on va lui laisser du temps en fait de dérouler tout ce qu'il voudra. Tey un an la, mais ëllëg buñ ko bëggee yokk def ko 5 ans, lan nañ ci mën? Parce que bu ñu waree jug, juguñu. Nañ jug, ñun ay jàmbaar lañ, ay gor nañ. Sénégalais ñun si boppam suñu bàkk mooy lan? Sénégalais c'est un lion, c'est un jàmbaar. Waruñu woon xaar kenn, nañ jug comme ni ñu defoon mars 2021, xaaruñu kenn, nañ jug. Muy Guédiawaye, Pikine, tous ces recoins là, Thiaroye, affaire yooyu noonu yëpp, on mène le combat. Bu ñu xaar benn opposant wala leneen. Parce que bu ñu waxante dëgg, mais Ousmane Sonko waruñoo gën a gore. Il a tout sacrifié. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, il a tout sacrifié. Actuellement nii dañ ko teg si lépp, kenn amul kenn ku ko mën a gis actuellement nii. Ñaata at te lii nii yëpp waxoon nañu ko, moo tax gàccee ngaa laa moom. Mais nag à un moment donné ñun si boppam ñun ñoo war a jug wan ne ay gor nañ, wan nañ ñun ay Pastef ne ay waa Pastef nañ en fait, ay gor lañ, nañ jug bu ñu xaar kenn. Demain incha Allah nañ jug. Macky Sall actuellement nii ba léegi décret bi génneegu ko, parce que moom lu muy def mooy naa xaar xool. À chaque fois noonu day génne ay missile, def dara, xool comment est-ce que la population va réagir.
Mais ay ballon de sonde, waaw, ay ballon de sonde.
C'est ça, nañ jug, jug leen, bu ñu xaar dara. Même demain yow mi doomu Aadama wala awo bi bugul ne non non su ma génn naa mais instant gisuma kenn. Non, génnal nga jug. Boo génnee nga woo sa awa, boo woowee sa awa, woo sa Aadama, ne ko ñëwal ñu génn, on va manifester, parce que c'est un droit, loolu constitution moo ñu ko may. Mais bu ñu toog, bu ñu xàddi, loolu daal la amoon ci lu may wax.
Jërëjëf, jërëjëf, vraiment merci beaucoup. Kon gars yi, comme ni nga ko waxee rek, demain dinañ ko, incha Allah mbir yi dina commencer.
Mbir yi dana commencé demain. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na suba Sénégal yépp génn, ñun ñëpp ñu génn occuper mbedd yi, surtout tamit diaspora bi nañ tàmbale ñoom tam dajaloo. Diaspora bi Sénégal la, France, Amérique, Australie, Canada, Angleterre, nañ commencé ñun tam jóg. Ñun tamit dañoo am wareef ci mbir ya, nañ commencé jóg organiser wu diaspora yi ba ñëpp yëg ñu. Léegi soxlatul Europe ak Amérique toog fii di xam lu xew Sénégal. Ñun bu ñu yëngoo rek tey, sénégalais bu ñu dajaloo fii yëngu, waa Canada, Canada yëpp xam ni Sénégal seen réew am na ku fa def benn, maanaam ku fa def benn coup d'état constitutionnel. Bu ko waa France defee tamit ñu xam ko. Donc fu nekk nii, fini les tables, toog teg ay jus di lekk ka naan, di cotiser ka dajale, jeex na. Kenn so léegi fête jeex na, non, fête jeex na. Fête nañ fi ba sonn, dajale nañ fi sénégalais di feete, ku dàq joxe xaalis, ku dàq nangam, jeex na. Léegi nag ku dàq xeex la, ku dàq jaayante, ku dàq reyante ngir sa nation, ku dàq tayle sa bakkan ngir sa nation la. Lekk gi neexoon na, dajaloo gi neexoon na, cotiser, ku nekk sol to kos sa karawaat, takk siire say dàll, xale yi jigéen ya defaru, jeex na nag, jeex na, jeex na. Taabul ya yooyu noonu jeex na, meeting ya jeex na, conférence ya jeex na, mbedd mi la, on occupe les rues. Waa Canada ñi leen di woo ci commencé génn di ko ci teg ne coup d'état constitutionnel bi duñ ko accepté, duñ ko accepté tey, duñ ko accepté ëllëg. Commencé génn, waa France génn, waa ñeneen ñi génn. Léegi nag nañ bàyyi table ya, nañ këdd table ya, summeeku, sol sañuy tubéy ak sañuy blouson ak sañuy sër, commencé nag fas yéene génn ci mbedd mi, commencé ba dëkk yi ñëpp xam ni Sénégal am na benn coup d'état bu fa am constitutionnel. Loolu sénégalais yi tamit ci noonu dinañ mën a taxaw, nañ mën a jóg. Donc à partir de demain dañu war a commencé nag, lépp la ñu war a arrêté. Oto warut a daw, boutique warut a ubbeeku, kenn warul yëngu, amul liggéey, amul école. Ngir Yàlla nañ ko commencé à partir de demain nag, ñu commencé arrêté lépp, lépp, lépp. Sénégal bañ a yëngu, Sénégal ville morte, Sénégal pays mort, Sénégal ville morte, maanaam région yi kenn waratul yëngu, kenn waratul yëngu. Donc ñëpp ñoo war a uniru massivement, muy diaspora bi, muy Sénégal. Il faut que c'est tout le Sénégal. Mbir mi newatul affaire Sonko. Lan moo tax accentué guñ ko sax? Lii du Sonko, lii moo fi xewoon, li Ablaye Wade bëggoon def le 23 juin 2011. Pour ñu nekkoon gone fekke wuñ ko. Dafa ñëwoon di bëgg a voter Assemblée nationale lu ñu wooyee un quart bloquant, loo xam ni moom day jàll, bu amee 15 % sax day jàll. Sénégalais yi génn mat des milliers, des centaines de milliers. Kaolack di boy, Dakar di boy, Diourbel di boy, Gossas di boy, fépp di boy, buntu Assemblée nationale di riir ba asamaan si di yëngu, suuf si di jaayu, sénégalais yi taxaw, deret gi di ñuy rayante, di rayante ba loolu voté wuñ ko. Loolu 2011 la woon. Boobu Sonko amul woon, keneen amul woon. Sénégal ñoo booloo woon. Macky Sall était là-bas, Moustapha Niasse était là-bas, El Hadj Diouf était là-bas, ñëpp a nga fa woon, adduna yëpp a nga fa woon. Ñii di chaîner seen bopp, ñii di takk, ñii di jaay. Youssou Ndour bii mi nga fa woon, ñi ngay gis yëpp ña nga fa woon. Man mii maa nga fa woon, kii lu mu tudd, kii Fall, Ibrahima Fall nga fa woon, ñëpp a nga fa woon. Gis nga loolu nu mu meloon mooy tey. Donc fii jamono ji war nañu mën a fexe lu ñu def ba Sonko génn, ñëpp génn, ñu rassemblé wu mbedd yi. Mais Macky Sall waratu fi toogati, waratu fi am jàmm, dëkk bi waratul jaar yoon, dëkk bi waratul calme, dëkk bi waratul nekk ku mu neex dem liggéeyi, wàcc heure bu la neex. Loolu moom bu amee, ñaanuñu ko Yàlla, fii ak une semaine laa la wax man, ultimatum laa may sénégalais, buñ ko deful ma jóg jéem a xool nu ma liggéeyante man sama leader, man ma xam ne lii nag sénégalais yi ñoo ko moom, ñoom nee nañ fas yéene wuñ koo lijjanti, man nag ma jóg lijjanti sama leader, parce que sama leader mérité wul lii. Ku yor ñaari soxna, say jabar di la xaar, say doom di la xaar, say mbokk di la xaar, say yaay nekk fee nekk màgget di la xaar. Tey jii ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may gudd fan yaayam. Tey bu génnoon àdduna, ñaan ñu ko suñu borom subhanahu wa taala, heure bii moom mi ngi ci kaso bi. Macky Sall teg ko loo xam ne musu ko teg prisonnier politique, jël ko dugal ko foo xam ni amul benn sénégalais bu nekk Pastef wala ci àdduna ku mën a gis Ousmane Sonko ku dul ay jabaram ak i doomam ak ay avocat. Amul. 18 millions de sénégalais, waa ji dugal ko foo xam ni mayul benn doomu aadama mu teg ko bët, benn doomu aadama mu teg ko bët. Kooku dey bu ko sénégalais yi fas yéene bàyyi, man duma ko bàyyi. Dina dégg sama boor, sama riir, dinaa yabal, dinaa wax, dinaa def lu ne, dinaa dem ba mu yëg ni maa ngi foofu noonu. Nu ma def ba dajji foofu ba génn ko yóbbu ko, dinaa ko def.
Man dinaa def lépp lu mu mën ba fu mu yem neex, mais du ma nangu ñu tayle Sénégal ba pare bu ko sacrifier. Léegi nag lii du mbirum Pastef, moo tax nga gis waa PUR mat des centaines de milliers. Mais PUR ni muy dajalee ñii nii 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 nii, ngir Yàlla bu mu ko bàyyi nag. Mais PUR ni muy dajalee ñii nii nii nii, mais lan moo tax Pastef, man benn instant dama tiit sax. Kon Pastef mënoo am lu mel nii. Pastef bu may gis ci internet bi coow li nu muy riiree, nu nit yi di wax, kon Pastef mënuñu dajaloo comme nu PUR dajaloo nii ni. Ay, man dama tiit. Bu ma gisee PUR, damaa foog ne waa Pastef yi nekk ci internet yi ñoom ñëpp a génn dem solu ji vert blanc bi. Mais lii Pastef normalement riir gi am ci internet gi ci dëkk bi, Pastef moo waroon taxawee nii PUR taxawee. Pastef ñoo war xool lan moo tax Macky Sall ñi moo leen tiire. Macky Sall ñëpp la gazé, su fois PUR yi ñi moo leen gazé démb nu ñu mel noonu mat des centaines de milliers dox, kenn ñi moo leen gazé. Mais doomu aadama yi day noonu, boo leen gazé de, boo leen gazé woon dañ lay rey, parce que mat nañ des centaines, c'est une marée humaine. Ku leen doon arrêté dañ lay rey, ku leen doon gazé dañ lay rey. Nan lañ def ba dajaloo noonu, rassemblement boobu, organisation boobu? Mais loolu normalement waa Pastef ñoom bu ak wax ji ni muy riiree, bu dee loolu wax bu nekk nit la, buñ taxawee noonu lañ war a mel. Joindre ak PUR, Pastef, ñeneen ñëpp ñi nga xam ñëpp ñi ngi xeex. Bu ñu ko commencé suba, di nga fa gis ñoom Youssou Ndour, di nga fa gis ñoom Bougane, di nga fa gis ñëpp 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 ñëpp, di nga fa gis waa Pastef, di nga fa gis waa PUR, di nga fa gis Anta Babacar Ngom, di nga fa gis ñëpp nga fay gis, parce que c'est le Sénégal. Donc à partir de demain, normalement dara warutul dox, dara warutul salaw, dara warutul, maanaam la ñuy commencé déclencher la révolution populaire, di ko ci teg tambour battant matin, midi, soir, tous les jours, comme ni ñu ko doon defee en 2011, tous les jours. Te ñu bàyyi di jël ay responsabilité di ko coller ay gi ana Y'en a marre, ana Mollah, ana nangam. Yow foo ne da ngaa dee wala lan la Y'en a marre am loo amul? Lan moo tax nga bëgg a jël xeex bi tey la ko Y'en a marre? Lu tax? Fan lañ bind ne Y'en a marre saa yu ñu li amee Y'en a marre ñoo war a xeex? Fu ñu ko bind? Na ma ko kenn wax. Dafa am contrat bu Y'en a marre signé peuple bi ne saa yu lii rek ñun ñoo war a taxaw, dañ leen di fay par mois pour ñu war ñu xeexal. Lu tax ñun mënuñu xeexal sañ bopp? Y'en a marre fekk si ñu, wala ñun dañuy taxaw rek ñu ñuy sexal? Tout le peuple debout. Y'en a marre, c'est des membres du peuple sénégalais, c'est des citoyens sénégalais comme yow, comme man. Lu leen wàcc wa, lu leen war wàccu la. Donc kenn warul xaar kenn ci lenn. Sénégalais yépp ñoo war a jóg bloc, ñi nekk diaspora, ñi nekk partout, ñi nekk bitim Sénégal, biir Sénégal, ñu commencé nag, commencé manifestation yi, di manifester wu, di génn massivement. Loolu mooy dëgg, parce que c'est le Sénégal. Parce que boo leen jëlee affaire bu ko yóbbu ci ay Pastef, am na ay neutre, am ay neutrion, am na ñu bañ Pastef, de foog ne affaire bi Pastef la nekk, affaire bi nekk du Pastef, li Sénégal la. Sénégal, c'était comme en 23 juin 2011. Lii du Pastef. Pour ñi nga xam ne dañoo jël xeex bi bu ko def ay Pastef Sonko nga, non, lii du Pastef de. Macky Sall moo fekk ñu war a def ay élection présidentielle, ñëpp bokk, mënu ko dëppét yalwaan ba tuur ko, ne may leen ma temps, ma jël sama temps toog xool nan laa ko war a doxalee nu ma neexee man, mu bañ a nekk loo xam ne conseil constitutionnel moo koy décider wala keneen. Man maa koy décider ci samay terme, maa koy décider, maa xool lu ma neex ak ku ma neex ak kan mooy dem, ku dul dem, ku dul nangam. Affaire bi da ko rëccoon, dafa foog noonu moo koy décider, affaire ba rëcc ko, mu mujj dëpp affaire ba ne moom mooy décider. Këpp sañu yalwaan, dem leen yalwaan yi, ñëpp yalwaan, kii indi maafe, kii indi ceeb, kii indi cere, kii indi, et cetera, et cetera, mu dajale lépp këpp ne bëggee wu ma ko nii, nii laa ko bëggee. Loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu suba. Man nag li ma am moom mooy bokk ànd ak sénégalais xeex. Buñ ko xeexul ma wuti samay pexe. Mais sama Sonko mii mérité wul li muy dund. Loolu nag à part la. Sama Sonko mii mérité wul lu muy dund, mérité wul lu muy daj. Fañ ko dugal, làq ko fa, làq ko jant bi ne kenn du ko teg bët. Loolu naqari na ma ba ci kanamu Yàlla. Détenu politique yii nga xam ni dañ leen a tooñ, tuumaal leen, dugal leen, taqal leen, ba léegi mënuñu nekk ak seeni jabar, mënuñu nekk te am jabar mu lew leen képp. Kooku bokk la ku nekk ci biti yor jabaram, suba bu buggee sëy ak moom, sëy ak moom. Détenu politique ba mënul sëy ak jabaram, takk na jabar te mënul sëy ak moom.
Am na ay doom te mënul wax ak ñoom. Am na ay dëkkandoo te mënul génn nuyu leen. Donc liñ ko teg, teguñu la ko. Bu fekkee day reyante benn, ñu war nañu reyante fukk. Kon nag la balle est dans le camp du peuple sénégalais. À eux de décider de leur sort, soit d'assumer ou de la trahir, d'assumer leurs responsabilités, d'assumer sur leur sort, de s'engager ou bien de trahir. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Peace and I'm out.